Mën nañoo sax kon taxaw fii ñu dem ci laaj yi, fekkee da ngeen am ngeen ci laaj. Daa waxtaan moom du jeex, mu nekkoon bu ko continué ba suba itam du xaaj. Kon waaye day ñu taxaw fii ngeen wax laaj yi ngeen di laaj.
Jërë ngeen jëf, ñu sant sëriñ rek te doon ñu ñaanal mu yàgg suñu kanam ci waxtaan yi nga xam ne am na solo lool. Kon boog léegi ñu jublu ci laaj yi. Fatimatu Mbay Bint Sahara mooy laaj, mu ne duñ ne xale bu jigéen boo xam ne nii dafay jaamu Yàlla, maanaam day jàpp di julli di muuru daal, léeg-léeg dafa am ñenn ñu wax naan kooku dafa am gaaf. Ñu laaj ba xam lu ci lislaam la gaaf wala daal dañoo ñenn ñi dañ koy gaafale naan gone warta jaamu Yàlla. Mu ne xale boo xam ne nii xale bu jigéen la waaye day julli balaa julli jàpp di muuru di doxal sunna daal, ne ñenn ñi daal ñenn ñu ci naan gaaf la daal ci xale. Mooy nag loolu lu ci lislaam la, mooy ñaareel bi njëkk laaj bi njëkk bi. Bu ñaareel bi mu ne day laaj al musaafaha bayna rajuli wal mar'a, maanaam góor ak jigéen ñuy joxante loxo ci lislaam la. Ñetteelu laaj bi mooy fo yi ak misik yi ak fecc yi ak col gu gàtt ak yu xat yi ak xeesal ak yokk karaw.
Lan
Waaw.
Dagan ak ñu leen waxee nag, ki wax moom li mu war a wax rek dafa wax. Li ci def nag ba ñëpp xamee kenn ku nekk yaa ko da nga xam ne nga waxee li lay lor ak li lay jëriñ rek. Laaj bu njëkk bi mu ne moo doon waaw. Li ma waxoon ne fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëcc yërmande Yàlla ba mu jege jaam ñi, Iblis xëcc merom Yàlla ba mu jege jaam ñi. Bu ulama yi dee wax baaxut li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ak melo yu rafet yi, Iblis di dugal ci xeli xoli seytaane yi ak seeni xel. Seytaane dafa am ci nit, am ci jinne. Mais alquran waxee ne shayatina linsi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrafal qawli ghururan walaw sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum ma yaftaruna. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Seytaane ni ma waxoon ne fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee ngëneel lu mag lu mën a xet lu mbindeef yépp, Iblis am fa lor ju mag lu mën a lor mbindeef yépp. Bépp boo xamee ne bii nit ki jëm na ci lu baax, seytaane ñaawalal ko ko. Seytaane day dugg ci xoli nit ñi, jaar ci làmmiñu nit ñi di wax. Nit ki defe ne mooy wax, fekk seytaane wax. Nit ki fekk na boobu waxul, seytaane wax. Dafa jaxasoo seytaane nag ba xàmmeetul boppam ak seytaane, ndax seytaane dugal na ay xalaat ci xolam ba mu gëm ko, mu dugal ko ci xelam ba mu xam ko, mu ruux ko ba mu wax ko. Kon seytaane wax, nit ki waxul. Doomu jullit yoo xam ne xam na ne jàpp farata la, ndax yomal xi am gannaaw nit mënu la jàpp mooy njëkk ci charte julli laab, tahaaratul xabas wa tahaaratul xabas wa thawb wal badani wal makaani. Nga xam ne julli yomal xiyaam moom la ñuy njëkk a seet bala ñuy seet lenn. Bu jubee ñu soog a seet jëf yi ci def, bu jubul kenn dootu seet dara, dañuy taxañ lépp sànni ko ci kanamam. Li nga xam ne nag mooy tax nit ki mën a julli te mooy tahaara, ñu gaafalal ko ko ba mu ñaaw, ne ko yow day soo dee jàpp da ngay amee gaaf. Gaaf mooy lan sax? Gaaf def naa lu bon la, mooy li xëcc lu bon daal. Yow boo dee julli, boo dee jàpp di julli, xale bu toll ne yow doo am wërsëg, wala doo sëy, wala da ngay dal dee, wala da ngay lu nekk ñu wax la ko. Yooyu yëpp nit ñi waxuñu ko, seytaane ko wax. Waaw, seytaane dafay daw ci biir yaramu doomu aadama dawawaayu deretam. Dafa ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum shakirina, wala tajid aktharahum shakirina. Noonu nit ki bu julliwul te bu jàppul te amul ngànt kat julliwul, bu jullee du doon julli, tuddewuñ ko julli. Waaw, kon lan mooy pexeem? Nee na la nag gaaf. Gaaf mooy lan? Ba mën a gaaf gi sax bu amoon laa wax, gaaf gi gaa amul. Ki am gaaf mooy ki dul jàpp. Borom gaaf gi mooy ki dul jàpp, ndax lépp lu mu am, képp koo xam ne kii jaaruloo ci yoon wi, loo am ab taxañ la. Taxañ mooy lan? Mooy di la nax, di lay xëcc ndànk-ndànk ba daane la ci kàmb gi. Boo amee xéewal lu baax, xéewal googule du ànd ak barke, dafay dugal ci sa xel po ak puukare ak wane ne nii laa mel, ak maa am lii, ak maa ëppale ñii, ba lor la. Boo amee lu dal, lu la dal lu metti itam, du doon mbugal lay doon, du doon nattu, ndax nattu boo muñee day sippi say bàkkaar, di yokk say maqaama, di lay indil ay tuyaaba. Lépp lu dal doomu aadama boo xam ne jullit la, doon ci jege ko jam itam, Mu xam ne Yàllaa ko ko teg, tudde nañ ko nattu. Te nattu moom jullit buñ ko deful nga jàq boo xamee dara ci Yàlla. Kon nattu lu baax nag. Kooku nag ki nga xam ne nag moom jaaru ci yoon wi du am nattu, loolu dana ko dal nag, lu bon dana ko dal ni muy dalee ñeneen, waaye lu ko dal moom tuddul nattu, mbugal la. Luy mbugal lan la wuuteeg nattu? Mbugal dama wax ne mbugal moom bàkkaar nga ci am te doo ci am tuyaa ba mukk. Daf la yokk bàkkaar ba noppi ak métit wi nga ci am, wala naqar bi nga ci am, wala ñàkk bi nga ci am, muy metti sa xol itam te duñ la ci fay. Tey daf lay xëcc jëmee ci lu bon, ndax benn bu fekkee ne lu metti trop la, da nga dem ba révolté contre Yàlla, maanaam nga daal ne Yàlla daal li ma teg naa nga, bu ko defee day loolu day tax doo bëgg Yàlla, te boo bëggul Yàlla rek jaar nga suubu nga buntu texee di bu gën a bon. Kon ki dul julli wala du jox julli xàqam, lu ko dal musiba lañ koy tuddee wala mbugal. Kii julli di jéem a topp liñ ko sant, lépp lu ko dal nattu lañ ko tuddee. Nattu bu la dalee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi nga xamee ne man ya'mal su'an yujza bihi wàcc na, ku jëf lu ñaaw rek ñu fay la ko ak lu mu mën a doon. Sidna Abubakar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw kon bu nu jëm, mu ne ko ndax doo feebar, ndax doo ñàkk, ndax doo sonn, xamal ko ne yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba ju dul jeex la joo xam ne bu ñëwee même buñ la fayoon li nga def lépp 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 ci lu bon it, loolee bu ñëwee dana ko far ba ëpp ba des. Ci kooku mooy ki gëm di def li ko lislaam sant, waaye ki nga xam ne nag li ko lislaam sant defu ko moom, yooyee bàkkaaram yooyu mu doon bën bënu poussé lépp daañ ko taxawal mbugal ko ko, te la ko daloon itam du far ay ñaaw téefam, day yokk ay bàkkaaram ba noppi naqari xolam ba pare tax du sant Yàlla mukk, day mere Yàlla. Kon gaaf gi yaakaar naa ne ki ko féetewoo mooy ki bañ a jàpp te mën a jàpp, bañ a julli te mën a julli, kooku moo féetewoo gaaf gi. Waaye ki nga xam ne day jàpp di julli, kooku lan lay am? Suñu borom day barkeel ak dundam, barkeel ay cëram bu dee xale. Ndax jaamu xaleel dafa wuteeg sax jaamu mag, ndax jaamu xaleel coobarewu rek la, lépp naafila la. Bu dee xale boo xam ne bii nekkagul mu kàllaf, li muy def lépp naafila la. Naafila bu fekkee def nga ko mu mel ne ki matal farataam def ko na mu ko war a defee ba dara manqué wu ca, muy naafila, maanaam muy jaamu-jaamu yoo xam ne coobareem la ngir bëgg Yàlla. Ki nga xam ne nag war a julleeg war a yooyu yëpp war a ko tamu di ko def noonu la mel. Kon lu ama am solo la, lu màgg a màgg la. Ndax ki nga xam ne sax mu kàllaf la te julli na tisbaar ba noppi di ci teg ñeenti rakka, julli tisbaaram gi lu ko waroon la mën na am lu ci manqué, lu bon bon donte ca teewlu ga la, dañuy xotti ci naafila yi mottalee ko ba farata mat, ndax balay sunna a ñëw wala ndollan na farata mat ba noppi. Kon bu farata ji li ci manqué dañuy jël ca naafila mottalee ko ba mat, la ca des na ngay moom. Kon ba tey ko kii dara waragul te muy jaamu Yàlla tane na ko, gañee na ko ko ba tey xaat, ndax daf lay wóor ne moom. Kon nit ki nga xam ne xalaat na ne julli mënewu ko dëgg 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 na mu ko bëggee, war nay bari ay naafilaam, naafila ci julli, naafila ci koor, naafila ci sarxe, naafila ci wax lu baax, naafila ci yéwénal diggante ñaar ñu xuloo wala ñu juboo di ko, wala ñoo xam ne ñii dañoo réeroo ci lu néew, mu fexe ba dindi leen, dajale leen, delloo si kenn ku ci nekk nga xam sa moroom, xam ne li xewoon seytaane la. Kon xale bi nga xam ne mu ngi jaamu Yàlla, xale bi jaamuwul Yàlla ndax tudde loolu gaaf, daañu mas a taxaw taxawaay boo xam ne ci jaamuwul woon Yàlla dana ko rëccu rëccu goo xam ne gii rëccu du ko gën a mën a rëy, te dana ko ñee ñee goo xam ne ñee du ko gën a mën a rëy. Te ki nga xam ne moo doon jaamu Yàlla dana sant Yàlla, sant Yàlla koo xam ne xelam du mën a xalaat ne sant du ko gën a féete kaw am na. Kon ñaar ñooñu seen gënante loolu doy na sëkk rek, nan yem foofu ndax yeneen laaj yéen ci bari. Li may wax rek naan ki nga ñu bon ñëpp benn lañu, ñoo ànd, duñu dañuy yëgoo wala ñooy nuroo jëf ba tax na dañoo mel ne ay ñoo raw ay xarit. Kon ñu baax ñëpp noonu la ñu waroon a def nag te defuñu ko. Ñu bon ñi dañuy ëpp doole ñi nga xam ne nekkuñu ci yoon, ñoo ëpp doole ndax ñoom gannaaw ñi gën a bari la, te ñi gën a bari fu ñu féete keneen ku féetewul dañ naan la yow bokkuloo ci nit ñi. Boo ñàkkee bopp wala nga weex bopp wala nga gaaw a complexé, ñu ne la yow bokkuloo ci nit ñi, da nga tardé, ana foo nekkoon, nangam ji nangam ji, lii dafa aaya, lii ñëpp di ko def, lii nangam ak nangam, te fekk na dara du ca dëgg. Yàlla moom la mu waxoon démb moom la wax tey ba tey. Bu ñu la nee waaw jigéen jox loxo góor, loolu lu muy wàññi? Xanaa loolu moom ku ci mooy saay-saay la, wala koo ci xam ne kii duñ ko féetale fenn, loolu day dara. Lan la joxante loxo ñaari jigéen sax aada ju bon la joo xam ne ji dañ koo sos, lislaam xamu ko, lislaam xamu ko, bëgg ko. Góor ak jigéen lislaam daf leen a teqale, leen teqale boole wu leen lu dul ci Aj dañuy aj, te aj ga boo dee wër doo xam ne kenn ak kenn, te daroor yi la, ndax benn béréb boo xam ne lii rek ñii aj ñëpp ci àdduna xam ne ay millions la ñu daje fa, li ñuy wax daroor la. Ak daruraat tubixul mahduraat, ak daruraat tubixul mahduraat. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa ahadun aghyara min Allah, amul kenn ku gën a fiir suñu borom tabaraka wa taala, amul kenn ku gën a fiir suñu borom, suñu borom moo gën a fiir kon bindeef yépp. Waaw, ki nga xam ne sax muy wax ngay dégg baatam mu neex la, tere nañ ko, na nga koy joxe la ko. Def nañ ko nag aada joo xam ne ñëpp dañ ko def, léeg-léeg sax ñi nga xam ne sax xëy na bañ nañ ko, dañoo xaw a am tuuti faiblesse, maanaam kersa, daañu leen ko def ñu nangu, waaye du jaadu, du yoon, te Yàlla tere na ko, bàkkaar. Góor ak jigéen bu ñu jotewul dara dañoo war a sore, waruñu bokk jataay bu dul ko armantee mag, waruñu bokk jataay, waruñoo laalante, waruñu sëmbartalu ci waxtaan, Yàlla moo ko tere. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a maandu ci mbindeef yi, moo gën a maandu ci mbindeef yi, moo jàngale maandu, bu dul woon moom kenn du maandu, bu dul moom kenn du xam Yàlla. Nan la def yam fatx Makkata, yam fatx Makka bi nga xamee ne dellu si nañ ba conquérir Makka, yonente bi sallallahu ni ñu ko génnee woon Makka moom ak saxaaba yi, bi ñu dellu siwaatee am doole ba ubbi Makka moom ko, bi mu toogee ci mbes Kaaba gi, waa Makka yi di ñëw, ñoom ñi tuubul woon, gàddaay ñu woon, lu dul toog Makka nekk ca lañ nekkoon bañ a dugg ci lislaam, ba mu ñëw fekk leen fi, ubbi dëkk bi moom ko, nga xam ne ay jaam lañu léegi, ay jaam lañu. Nan la doon wax ak jigéen ña? Walbatiku, walbatiku, wax naa ñëpp ndax dara la. Bi muy wax Hind, wax na Abu Sufyaan bint Utba, Utba, yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'aka al-mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wa laa yasriqna wa laa yaznina wa laa yaqtulna awlaadahunna wa laa ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna wa laa ya'sinaka fii ma'ruufin fabaayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafuurun rahiim. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu woo xamee ne ñu gëm ñu jigéen ñëw nañu di jaayanteeg yow, maanaam di dugg ci lislaam, ñu jaayanteeg yow ci kaw du ñu boole teg Yàlla dara, seen xërëm yi ñu doon jaamu, 300 xërëm ak lu topp, nga xam ne Hubal, Laat ak Uzza, Manaata, yooyu yëpp nañ ko sànni fële, bu ñu boole Yàlla ak dara, loolu la ñuy jaayante yow. Alaa laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na loolu Hind, mu ne ko waaw, yépp dagg ngeen ko, gor ngeen ko, jële ngeen ko fi, tere ngeen, ëpp ngeen doole, suñu xel génn na ci, dootuñu jaamu lu Yàlla. Mu ne ko bu ngeen sàcc. Mu ne ndax gor dana sàcc? Déedéet, dafa ne ko du nga ko ne ngeen jaayante man, bu leen boolente Yàlla dara, bu leen sàcc. Mu ne ko ah, man de Abu Sufyaan rek laay sàcc, ndax loolu da xaraam na, Abu Sufyaan mooy borom këram. Mu ne ko wala yaznina, bu leen mooy Yàlla. Mu ne ko ndax gor dana mooy Yàlla? Ku dereti gor di daw ci yaramam ndax dana mooy Yàlla? Wala yaatina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wala yaqtulna awlaadahunna, bu leen rey seeni doom. Ne ko nun du ñu rey suñu doom, musuñu koo rey suñu doom, dañ leen a yar ba ñu màgg ngeen rey leen ca Badar, yéen yéen leen rey. Sidna Usmaan rey, Sidna Omar ree ba jaaxaan bi, ba li tubaab bi wax sardonique, sardonique maanaam koo xam ne lu metti rek lay ree. Sidna Omar lu metti bu dalee ci yéefar dana ree ba taxaani la ree. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mu ngi wax ak Hind bint Utba, dafa wëlbati ko woon jox ko wet gi, wan ko gannaaw. Même na mas naa am sax benn xale bu góor bu rafet bi mu ñëwee di waxtaan ak yéen, di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku téere yi wax nañ ci wax yu bari, dafa wëlbati ko woon ko gannaaw, nangu koo xool, rawatina ko jigéen. Kon li nga xam ne moom la suñu borom wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ko, suñu borom moo gën a fiir ku nekk. Teqale diggante góor ak jigéen, joxante loxo xaraam na ak lan?
Ndaw ñi déglu ay musique foy ak yére yu xat ak yu gàtt ak
Waaw, maanaam sol yu gàtt xaraam na. Ku ne xam na ne jigéen xawraam, awraam moo di ñaari loxo yi kaf, bu ñu ko waxee jublu biir loxo bi rek, waaye lii la, lii ak lii kanam. Waaw, moom kon bu solee yére yu gàtt Lu mu def malaaka yaa ngi koy rëbb, ndax mu ngi génne awraam, xaraam na. Xaraam na bu ko defee te génnul te kenn dana ko gis ku dul ndeyam ak baayam wala borom këram, xaraam na. Bu génnee nag nga xam ne bët yëpp ay dal ci kawam, booba la gën a xaraam. Booba mu ngi malaaka yaa ngi koy rëbb ba mu koy summi. Bu ko solee rek ñu ngi koy rëbb ba mu koy summi. Lan mooy rëbb? Mooy yàlla na nga sori yërmande yàlla, yàlla na nga sori yërmande yàlla. Loolu ak lan? Musique itam wala maa yi dañ cee wax lu bare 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 bare. Dañoo ràññeele musique li génnee ci baatu doomu aadama ak mooy way, ak bi génnee ci baatu luy naaw, mooy li arab yi wax soxroora, wala ana beneen picc bu ñuy wax xudd bulbul ak yooyu picc, ak li nga xam ne day génne ci bant, mooy toxara yi ñuy yett, wala loo xam ne dafa génne ci jamaat bu mu doon rek. Ñu dem ci muy lu gudd lu bari. Charte bu njëkk bi li tuddee asama, li gën a bari ci fuqaha yi rek ñoom ñëpp araamal nañ ko, fuqaha yi ci gën a bari. Moo def ay xaaj ci li ñu tuddee musique, mooy musiqa, ay xaaj yoo xam ne ulama yi bari nañ ci ay wax. Am na ci ulama yi ñoo xam ne waaye ñooñu ay falasifa lañu, ndax fuqaha lañu woon boole ci wala déet, ñu mel ne que Ibnu Sina ak Farabi. Farabi daf daawul musique, moo sos jumtuwaay bi nga xam ne ci la tubaab yi jëlee piano. Ku suñu borom xamaloon aar la, daf daan dem ba ci diggante ñaari dex, fu dex sooboo ci morom wala fu dex sooboo ci géej mu dije fa. Dana amee ay bant yu mu daan def ci poosam, dana fekk mbooloo mu toog mu def ko tarkib boo xam ne daf koy ràbbe ba su ko dee tëgg, bu ko neexee ñëpp dañuy ree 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 ba seen rangoñ yi génn. Bu ko defee mu rocc ko, dellu ko sosewaat, roofaat ko, di ko tëgg, ñëpp di jooy di jooy di jooy ba seen rangoñ yi bari. Bu ko neexee mu rocc ko, roofaat ko, di ko tëgg ba ñëpp nelaw, mu dem bàyyi leen. Moom Farabi. Waaye Farabi kan la? Farabi ak Ibnu Sina yëpp Ghazali def na leen takfir. Bi nga xam ne def na leen takfir, maanaam excommunié, génn na leen ci l'islam, maanaam dàq na seen jullit. Dañ daawoon jullit di woor def yëpp, waaye nitu ay philosophe la ñu woon. Ñu bari ci ulama yi daloon nañ ci kaw Ghazali bi nga xamee ne gis nañu taalif yi nga xam ne ñoom la taalif Ibnu Sina ak Farabi, ba gisuñu ci lu waral takfir, ba ñu daloon ci kawam. Waaye bi gëstu bi bare, gis nañu ay tawaalif yoo xam ne ñoom ñoo ko taalif, ulama yëpp d'accord nañ ci ne ku fas loolu dootoo jullit, ba ñu dàq ko. Kon waxi Farabi bu ñu ko sukkandikoo, nu dem ci lenn ci ahlu tasawuf, ci ñoom li ñu tuddee samaa, déglu lu mel ne musique wala alatu tarab bu mu doon. Ñoom am nañ seen woyi bopp ak seen feccum bopp ak seen musique bopp. Musique boobu ñu mën ko assimiler ci xasaay yi ñuy jàng ak woy yi ñuy teggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñoom raqs boobu am na ci ulama yi ñu dem ba ne Sayyiduna Daawuda alayhi salaatu wasalaam kaana yarqusu lillahi, daana feccal suñu borom tabaraka wa taala. Waaye ba tey bu ñu demee ci feccu maanaam suufi yoone yi ñu tuddee al fuqara ak feccu Daawuda ak feccu ñeneen ñoo xam ne ñii ñu demee ne ñoom lañu, dana wuute trop ak musique bi ak fecc bi. Ndax lu tax? Ñoom dañoo xamoon yàlla xam koo xam ne ni ku mel ne que Ibnul Farid dafa woy diiwaan boo xam ne digganteem ak suñu borom rek la, ci ni muy yëgee cofeel gi muy sopp suñu borom. Xam nañ ne akabirul awliya yi sopp gi ñuy sopp suñu borom, am na si ñoo xam ne dañuy sopp yàlla ba dara dootu saf seen gémmiñ, dara dootu saf seen gémmiñ, suukar ak kaani ñoo yem ci ñoom. Ñooñu bu fekkee ne koo ci xam ne àgg nga foofu te shaa'ir nga, li ngay yëg ci shu'ur da nga koy way, da nga koy génne ci ay way. Ibnu Farid noonu la demee woon. Ibnu Farid bokk na ci oshaaq yi, ci oshaaq yi nga xam ne seen way yëpp dañuy mel ne kuy fàttaliku jigéen ak di ko tagg, te fekk na suñu borom la ñuy waxal. Fekk na loolu daf leen di tegtal maanaam wisaal bi ñu am ak suñu borom tabaraka wa taala ci ay maqamaat, maanaam ci ay séance. Ñu mel ne ko kooku, ku mel ne que Seydina Ahmad bin Rafaa'i nga xam ne mooy ñeenteelu arkaanul wilaayati uzma, ci sopp gi mu sopp suñu borom, daana sopp suñu borom ba xëm ba ñu summi yére yi defe ne faat mi. Cheikh Abdul Qadir Jilaani dem na ñaari yoon ba sang ko, ba war ko, ba sang ko ba war ko jullee, mu yëngal benn cër wala mu tisli ci sopp suñu borom tabaraka wa taala. Daana toog ba mu yàgg mu jóg Topp àll bi di waaxu ba mu yàgg mu yuuxu ca kaw fu baatam jote. Naka noonu mu daan yuuxoo, Muhyiddin Ibnul Arabi daan ko def. Daf bi mu xamee ne mbiram a ngi soog a tàmbali, daf daan toog namm suñu borom ba nga xam ne mu mel ne daal liir buy nàmp daal, nga xam ne mu ngi gëj gis yaayam, kenn xamul ba mu neen mu koy nammee fàttali, boo amee xel noonu mu koy fàttalikoo, nga xam ne li mu namm du ko féete fenn, fépp la koy féete, ba day mujj mel ne ku dof, dootu xamante fu mu nekk. Muhyiddin Ibn Arabi daf daan jekk toog bu mu yàgg rek mu ne bërëb di waaxu di waaxu, bu yàgg muy daw, ba mu yàgg muy yuuxu ci kaw, mu dem ba fekk benn bàmmeel boo xam ne dañ ko gas, mu dugg ci biir, am ca juróom-ñetti fan soog a génn. Ak ñeneen ñu bare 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 ba Cheikh Ahmad ibn Rafaa yi moomu nee na, Muhyiddin Ibn Arabi moomu nee na, li ma am ci shawq ilallahi, ci bëgg suñu borom, buñ ci sompoon lu toll nii sotti ko ci asamaani juróom-ñaar mu ruyal ko, te suñu borom may na ma kàttan ba mën koo muñ, ba mën koo wéyaale. Ñooñu seen tarab ak seen yooyu yëpp ay axwaal la, xaal lay doon yoo xam ne buñ ca tolloo duñu moomati seen bopp. Muhyiddin Ibn Arabi moom bind al-Futuhatul Makkiyya, bi muy bind al-Futuhatul Makkiyya nee na dara taxul mu bind ko, ndax xam na ne ulama yi xamuñu ko, xëy na aarifoon yi ñoo koy xam, te aarifoon yi jàngalul leen, ndax al maarifa aarif soxla woowul dégge ko ci keneen, mën na ko jàng ci xolam, ci xolam la koy mën a xamee, ci bu defee taxliya ak taxliya ba jeexal jihaadu nafsi, mooy xamal boppam yooyu xam-xam yëpp, kon soxlawul dégg ko ci keneen. Kon lu tax mu bind ko, bi mu koy bind tëyu ko, dafa mel ne ndab lu fees ba nga xam ne bu ñu ko wàññiwul mu tëb toj, nga xam ne bu ko bindul woon day dee wala mu dof wala dara dal ko. Loolu moo tax mu bind ko. Bi mu bindee al-Futuhatul Makkiyya, mi ngi ko bindee Makka, ñeenti xaaj yu rëy rëy la. Bi mu dikkee ba Misra, ñu di ko ko laaj, di ko ko laaj, fekk fàtte na ko Makka, benn gis la woon, daf koo bindaat tàmbalee ci bopp bi ba ci genn bi, te si xoolaatul téere bi. Ta toll na ne alxuraan juróomi yoon, juróomi kaamil alxuraan toll na ne, mu ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fa sàkk ba mu bindaat, mu bindaat. Ñooñu bu nu seetee seenum pecc ak seeni way, Jalaaluddin Rumi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu demee ne ñoom ci waa Farisi ak ñëpp bi dama dëgg la, fuqahaa yi nga xam ne ay fuqahaa sirfan lañu, nga xam ne ñoom fiq lañ jàng rek, xalaal ak xaraam, du ñu mën a dem mukk ba ànd ak ñooñu. Loolu moo waral ndax duñu leen dégg, bokkuñu maanaam longueur d'onde bu ñu nekk. Kon loolu moo waral ñu rey Al-Xallaaj, loolu moo waral ñu rey Ibnu Qasi, loolu moo waral ñu rey Ibnu Sab'in, loolu moo waral ñu lakk lu bari ci téere Xasaali, lakk téere Muhyiddin Ibn Arabi, loolu moo waral ñu génne Abu Yazid al-Bistami, loolu moo waral toujours foo fekk aarifoona billahi yi ak fuqahaa yi du ñu mën a juboo mukk mukk ba saa taxaw, ndax dañoo wuute ay gis, dañoo rawante. Loolu moo waral bi nga xamee ne Muhyiddin Ibn Arabi mu ngi am 19 at, ñu di ko yéem ci xalaatam ak xam-xamam bu bari. Maa ngi maam del si lu xaraam la, kenn du ko wax, maanaam ñaari góor sax l'islam bëggul ñu def ko, ñaar nit ñu dajee ni dajee def moom lañ tuddee tahiyatul muanaqa, doqalante, ndax bidaa la lu l'islam ciblé. Ci ñaari góor a tax may wax, waxuma góor ak jigéen, kooku moom lu wees ndax la moom mu ne soxlawul sax di ko wax naan xaraam na, weesu na xaraam. Ak ko laat moom lu Yàlla rëbb la, ñi koy def itam noonu, dégg nga. Kon jullit li yoonam mooy musaafaxa, mal musaafaxatu bil yadayni min jumlatil aadaab misla zeyni. Te musaafaxa mooy an tumakkina yumnaaka min yumnaahu, doo ko dindi xatta bada huwa allazi bada bi nafsi, da ngay jox sa loxo ndeyjoor, moom ngay saafoonteeg loxo ndeyjoor ki ngay nuyool, muy góor ngay góor. Bu fekkee ne koo wormaal la, nga jox ko sa ñaari loxo, nga saxal ko ci ba mu xamal la lii teggin, ba nga gis ne moom moo bëgg xëcc loxo, nga soog xëcc loxo, waaye sib nañu nga gaaw a fiif sa loxo. Wa kari wax ci taafal ay din bis salaam tax yaxtam wa misluhu tarkul kalaam. Naka noonu itam la ñu sibe nga nuyoo moom rek ne pat bañ a wax, na nga def, ana waa kër ga, yow gëj naa la gis, yooyu yëpp lu ñu rafetal la ci lislaam, lu bari tuyaaba la, lu baax la diggante jullit ak moroom la. Waaye nag roofoo ci ñaari góor sax lislaam bugg ko, dàq na ko, du lislaam, rawatina ñaari góor ak jigéen moom waxuñu ko, kooku moom nañ ko teg fële. Kon nuyoo mu des li ñuy wax taqbilul yadi. Taqbilul yadi mooy fóon loxo ki ngay nuyoo wala nga teg ko ci sa jë. Ci jamono yi weesu dégg naa ay nit di ci wax wax yu doy waar, ay ñàkk dégg, ñàkk dégg rek la, ñàkk xam. Ndax taqbilul yadi moom Imam Malik ci boppam moo ko sib, dafa ne man sib naa ko, waxul ne yoon sib na ko, dafa ne moom ci boppam, ndax lu mu ciy wattandiku nee na kiñ kuñ koy faral la defal dana gis boppam, te it buñ ko ko defalatul mu naqari ko, kooku rëy la, baaxul ci xolu ki ñu koy defal, noonu la ko gisee. Waaye mujtahidoona yi nekk ci biir ngiram, xam nga mujtahid ñaar la, mujtahid muqayyad ak mujtahid mutlaq. Mujtahid mutlaq Kenn du doon sëriñam ci sharia mooy ku mel ne imam Malik, imaamu Shafi, imam Abu Hanifa, imam Ahmad ibn Hanbal ak imam Lays ibn Saad ak ñooñu ñu demee noonu, Ibnu Jarir at-Tabari, ñi nga xam ne ñëpp sos nañu seen ngirum bopp, am ñu leen topp. Am na nag mujtahid muqayyad, mooy ki nga xam ne yow ak nga ci maqaama mujtahid ci xam-xam, waaye yaa ngi tënk ci biir ngirum diw sàngam. Diw sàngam moomu nga tënk ci ngirum sax mën ngaa wuuteeg moom ci ay masala ci furuu bi, waaye teewul yaa ngi ci biir ngirum rek, ni ki Ibnu Qasim ak Sahnun ak ñooñu ni ñu nekkee ci ngirum imam Malik ba nekk ba noppi nekk mujtahid, ni Ibnu Taymiya, Ghazali ak ñooñu ñi kii nekk ci ngirum Ahmad ibn Hanbal, kii nekk ci ngirum Shafii noonu. Ñooñu imam Malik ci boppam bi nga xamee ne nee na sib na taqbilul yadi ba noppi weddi xadis yi ñu ci solo yépp, mboolem ñi ànd ak moom ci boppam moom ngir te di ay taalibeem d'accord ci ak moom. Ñetti ay yi ci des ñëpp daganal nañ ko. Imaamu Ahmadu te bokk na ci ñi gën a wattandiku, imaamu Ahmadu defal nañ ko ko, ndax te nee na Seydina Omar, Abu Ubayda Amir ibn Jarrah defal na ko ko. Moom imaamu Ahmadu moom sart na ci, nee na na fekk ki ñu koy defal dañoo yaakaar ngëneelam ci ngëneelal l'islam wala ngëneelal lu jëm ci Yàlla, waaye bu muy ngëneelal àdduna. Kon sib na nga defal ko buur wala nga defal ko borom alal rek wala nga defal ko koo xam ne kii dafa am daraja ci zahir rek. Ñi nga xam ne nag ci ay may yooyu mel noonu yëpp daf leen di gën a dolli xeeb seen borom bopp, dolli leen gën a tiit, ndax ne nit ñi nii ñu ma jàppe ak ni ma mel sama bopp, dal di gën a tiit ñooñ ñoom daf leen di dolli di dolli ki koy def. Seydina Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu daana def bu ñu ko taggee mu ne allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni xayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaquluna. Bu ñu ko taggee mu ne suñu borom yaa ma gën a xam sama bopp, waaye ñii may tagg maa leen gën a xam sama bopp. Suñu borom Yàlla na nga ma def ma gën fa ñu ma teg, Yàlla naa ko féete kaw, Yàlla naa gën nañu ma jortoo, Yàlla na nga ma jéggal li ñu xamul ci man te ma def ko, waaye bu ma yow te boo ma Yàlla boo ma jàpp mukk li ñuy wax ci man ci lu baax te melu ma ni. Loolu la daan wax. Kon nit ku baax moom bari na yoo xam ne dana tilimal nitu kese ki, te moom daf koy gën a setal, daf koy gën a yokk, ndax waxtu woo xamee ne yëkkati nañ ko rek day delloo si boppam luy cosaanam, luy mujjam, indi sàgganam gépp, seet ndax li ñu koy defal mérité na ko, yeewoo na ko wala yeewoo ko. Du gis boppam mukk ne yeewoo na ko, day gis boppam faw ne mérité wu ko, ndax suñu borom daf koy nëbb boppam ba faw, ndax loolu mooy xifdu. Ndax dañ ne yonent yi maasumuuna lañu, awliyaa yi mahfuuzuuna lañu. Alxaaris al-muhaasibi daf doon dox benn bis ci wenn yoon wu xat, yoon wi xat, foo mën a jàdd rek ban la ak ndox, mu dajeeg benn xaj, mu dal di jàdd ci ban bi wacc xaj bi, xaj bi jàll, mu soog a jàll. Biñ ko laajee ne ko lu tax nga def lii, xaj bi di bàyyi ma rek, mu ne xaj bi moo ma gën ndax amul bàkkaar te man am naa bàkkaar, boo demee bàkkaar yu bari laa am, xaw ma daañu ma ko baal wala duñu ma ko baal, kon xaj bi ma gën, maa ko war a jàddal. Ba ci mel noonu yu bare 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 bare.
Laaj bi mooy jullit ñi nga
Moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bu nekk ab sàmm la, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku nekk ci yéen daañu ko laaj la mu sàmmoon. Li mu sàmmoon ngi tàmbalee ci boppam ay cëram, juróom-ñaari ndénkaan yi ñu ko dénk muy cër yi. Bëtam mi ngi ciy xool liñ ko daganal mu xool ko rek, noppam mi ngi ciy déglu li mu dagana déglu rek ba cër yi mat. Bu loolu paasee ñi mu yilif muy doomam, muy képp ku aju ci moom. Kon bu fabee doomam dugal ko ci béréb boo xam ne bérébu kéefër la, lu ko ca topp ëllëg tabia ba moom moo ko amee. Jullit ñi dañu war a di former seen milieu yi bopp, maanaam seen wasat, seen muhit bopp yoo xam ne ñooy doxante, di demante, di dikkante, di yeddante, di gërëmante, di encouragente, di labirante, di def lu baax di ko wax. Bu ko defee ku juddu ci diggante boobu, màgg ci diggante boobu, da ngay jub rek ba faw. Waaye bu ñu sànnee seen bopp, sànni sa bopp mooy lan? Nga fab sa doom wala koo yilif yóbbu ko ci ñoo xam ne wër leen doxaluñu lislaam, milieu boobee mu yaroo ca, jimmee ca, xolam tilim, boo liggéey ci biir nga di ko yedd ak di ko xas, fekk ne yow yaa ko def, yaa ko def. Boo amee sa doom, na nga ko yóbbu mu jàngi alquran, na nga ko yóbbu mu jàngi alquran. École bi jamono ko indi, xëy na ñu bari duñ ko bañ, mënuñ ko bañ, waaye it ànd naag war na ànd ak wattandiku bu rëy. Léegi sax gis nañ ne ci yërmande suñu borom bari nañu jàngoon tubaab rek, te suñu borom mu ngi leen di xëcc Ñi fab traduction yi, maanaam li nga xam ne waxi lislaam la te ñu di ko walbati di ko soppi ci weneen waxin wi ñu jàng, ñu di ca jëriñu, mu di leen yee, di leen xëcc ci lislaam, di leen ko tax a bëgg, di leen ko tax a xam, di leen xiir ci jëfe ko. Ba tey loolu ci yërmande Yàlla la bokk. Waaye de masuuliye bu rëy, maanaam responsabilité bu rëy, wajur yi am nañ ko ci seeni njaboot. Boo amee sa doom nga ne daal bu ma ko yóbbu mu jàng Alxuraan dana tardé, naa ko yóbbu jardin d'enfant, nga daal di ko cay yóbbu mu gimmee fa lan la Abu Muhammad borom saay Abu Zeydin borom risaala lu mu wax ci xalel ne xol bi ñu gën a yaakaare yiw mooy bi ñu gën a yaakaare texe, mooy xol bi nga xam ne ay jiitu wu ca, maanaam kon mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu, jàmm ca jiitu, te mooy lislaam ca jiitu. Te xol boobu mooy ngën ji xol. Te xale bi ñu xamal ko lislaam ci waxtu ndawam day sax ci xolam ni buyaade di saxe ci aw doj, maanaam xaq ni ñu koy gase bind gas ko ci doj bind ko ci noonu mu cay saxe. Ñu ne mag mi liñ koy xamal mu ngi gaaw a dañe ni bind ci kaw ndox mi, booy bàyyi rek muy maasaloo. Kon tabi maanaam warugar wi war ci diggante ki yilif ak ki mu yilif lu rëy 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 lu rëy. Moo tax ma ne ñun jullit ñi dana war a sàkk suñuy milliers, suñuy ndajey bopp yoo xam ne ci la suñuy xale di gimmee, ci la ñuy xamee la ñu war a xam, ci la ñuy meloo nañu war a mel, ci la seeni cër di làggee ci jaamu Yàlla, ci lañ leen di yee ci lii niru dara te du dara ak lii lore te bari ci jamono ba du nit ñëpp daw jëm ca di ko njëkkante ba di ca booxante te muy lori kese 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 te amul benn njëriñ. Seytaan dafa bari doole te doomu aadama neex a not, ndax seytaane li mu lay xëcc jëmee ci mooy li neex sa bakkan, li nga xam ne neexoon na la naka jekk buñ la ca ba ma xee sàkkal la ay lay caaxaan yoo xam ne moom ngay layee, nga xam ne bu doon sa diggante nit ñi rek moom da nga am loo leen layee. Waaye nag Yàlla moom kenn mënu koo nax, kenn mënu nax Yàlla, malaaka mi lay bindal sax kenn mënu koo nax, malaaka Yàlla ci boppam. Kon li ñu war ci sunu ay njaboot mooy di taxaw ci jubal leen, di leen waar fu mu toll, di leen yee, di leen xamal yàqu-yàqu yu bari yii, ndax seytaane moom dafa bari te nit ñi kat ñu bari seytaane lañ ci, du ma ne diw seytaane la, diw seytaane la, diw seytaane la, waaye képp koo xam ne kii lu mat fukki nit topp na ci yow, benn Yàlla daf leen a xiir ci yow ñu bëgg la ba fu ñu la yëgalee ñu dem seetaani ko, wala foo wootee ñu wuyu la, wala foo dem ñu ngay joxañ naan ma nga ne te jëme woon nit ñi dara ci lu jëm ci Yàlla wala lu jëm ci àllaaxira, seytaane nga, seytaane nga, seytaane su mata muslu nga. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na ci Sahih Buxaari, dikk na ci Sahih Muslim, benn bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci minbar bi di waare di waare ba tisbaar jot, mu wàcc julli tisbaar, yéegaat ci ko minbar bi di waare ba takkusaan jot, mu yéegaat ci minbar bi waare ba timis jot. Nee ñu bis boobu la képp koo xam ne ci adduna bi da nga mës a jóg woote dara ak lu mu doon, lu mat fukki nit topp la rek, wax na sa tur, wax sa sant, ak na ngay réerale nit ñi, ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul xamuñu ko. Ah, xam ngeen nag ñooñu mu doon waxal ay arab lañu, te turi ajam yi sax duñ leen xam, duñ leen mën a jàpp, duñ xam it turi dëkk yi yëpp dañ ko wax, waaye ki ko solo nee na ñi ko xam jàpp nañ ko, ñi ko fàtte fàtte nañu ko. Kon ñii réeral nit ñi ñu ngi toll ne suuf bu fi mu ne boo xëyee jëm ci dëkk ba, bala ngay dem ba dellu si da nga daje ci ñoo ñiy réeral nit ñi mbooloo mbooloo. Man la képp kuy woote mbooloo di la wuy si, nga xam ne fu ne la nit ñi jógee, yow yaa leen tax a jóg, ñu dikk di la déglu, nga di leen wax lu dul Yàlla, wala nga jëme leen ci sa bànneexu bopp, wala nga jëme leen ci pop, wala nga jëme leen ci àdduna, seytaane nga, dajjaal nga, dajjaal moom nga. Ndax dajjaal jële yi ñu bari lañu, dajjaal yu bari lañu, bokk la masiix mi ci bopp mi ñuy wax, ndax tàmbali nañ ko séenu bu yàgg ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daañu wax ne sallallahu taala alayhi wa sallam, ku ñuy wax Ibnu Sayyad, Ibnu Sayyad nañu woon mooy dajjaal, maanaam dajjaal la ci dajjaal yi. Booba mu ngi war a am ay 14 at wala 13 at ak yooyu. Yonent bi sallallahu muy ànd ak Sidna Omar ak Sidna Abdullah ibn Omar, mu fekk ko ci muy fo ak ay xaleel. Yonent bi doxee ko gannaaw alayhi salaatu wasalaam ba agsi ci moom, dóor ko ci gannaaw, mu geesu, mu ne ko ndax dëggal nga ne maa yonent bi Yàlla yónni? Mu ne ko dëggal naa ne yaay yonent bi Yàlla yónni ci arab yi. Maanaam ummi yoon yi, ummi yoon bu ko waxee arab yi lañ ci jublu, ndax arab yi amuñu téere, dégg nga, daawuñu jàng, bu ñu lu ñu jàng te néew jàngu jàmbur la ñu fab, waaye mosuñu woon xam luy téere lu jiitu alquran. Seede naa ne yaay yonentu maanaam illettré yi ñu jàngul ñi mooy arab yi. Dal ne yonent bi man itam ndax seede nga ne maa yonent Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man gëm naa Yàlla ak yonentam ak i téeréem. Dal ne ko Waaw, yow sa mbir mi lay dikkal, nan la lay dikkale? Mu ne ko ñaara may dikkal, kii léeg-léeg dana wax lu dul dëgg, kii dana wax dëgg. Mu ne ko yow xullita alayka, maanaam mbir mi dafa jaxasoo ci yow. Ne ko waaw, li wala fi li xale yi wax naan takkam takkam nëbb naa dara, lu mu doon? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nëbbal naa la dara, loolu lu mu doon? Mu ne ko huwa duxu. Fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nëbb fartaqib yawma taati samaa'u bi duxaanin mubiinin, alaxira moo tax muy wax. Ak duxu nag lu la ci duxaan. Foofu ulama yi wax nañ ci wax yu bari. Muhyiddin Ibn Arabi wax na sax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo am xalaatu boppam rek ne na ko laaj loolu, mais bu fekkonte ne suñu borom moo ne ko laajte ko, kon Ibnu Sayyad Saafi du xam mukk li yonente bi nëbb ci xolam. Waaye comme xam na ko, ñu ne ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko xalaatal boppam ne ko maaza xabatu laka, ana lan laa la nëbbal? Mu ne ko huwa duxu. Fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nëbb ci xolam fartaqib yawma ta'ti samaa'u bi duxaanin mubiin. Mu ne ko ixsa falan ta'duwa tawran, doo wee jëmal fële, doo weesu mukk sa degré, maanaam sa daraja fi la Yàlla yemale, doo fa weesu mukk. Saafi moomu itteeloon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax li ñu ne woon mooy dajjal, te muy woon nit koo xam ne dafa daan def ay kéemtaan, di wax ay kéemtaan, di nettali lu ñëwagul, di def yu bare bare yoo xam ne jaaxaloon na nit ñi. Am na benn bis yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci tatay giiru yahud, giiru yi nga xam ne giiru yahud la, ci la Saafi nekk. Saafi mooy Ibnu Sayyad moomu la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko yor. Saafi mi ngi lal mbubbam ci buntu néeg yaayam, yaayam ngi boyal furno di ëpp noonu bay génn. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi ànd ak Sidna Abubakar ak Sidna Omar, di ko yoot, di ko yoot, di yoot, di yoot ba nga xam ne mu ngi bëgg àgg ci moom rek. Yaayam ne ko Saafi moom mate boobu dawal, mu daal ne bëreet jóg. Fekk bi nga xamee ne yonente baa ngi jëm ci moom, mu ngi déglu li muy wax daal, kenn xamul mu doon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a déglu ba xam li muy wax lan la, bëgg koo bett. Bi nga xamee ne nag jub na ko, yaay Saafi ne ko Saafi dawal Muhammad ngoog, mu daal jóg daw. Nit ñi saaba yi bari ay wax ci Saafi Ibnu Sayyad, ndax mooy dajjal mi ñuy wax, mi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di tiitale nit ñi. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne xayrukum axwafu nii min ad-dajjal, ku dul yéen laa gën a tiit ci yéen ci ay yàqam ci dajjal. Maanaam saxaaba yi ñooñu gisoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ñu fekkee dajjal. Saafi ci boppam mujj na tuub. Même gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam defaat na ay kawteef yu kéemaane. Abdullah ibn Umar bari na ci mu fekkee. Béréb bi xat na ak jamono bi soxlawul duñ mën a jaaraat ci yooyu bari, wante Saafi nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na dajjal yahud lay doon, te man tuub naa, duma yahud, jullit laa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na dajjal du dem Màkka, du dem Madina, te man maa ngi nii dëkk Madina, te maa ngi nii jëm Màkka. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na dajjal du am doom, te man maa ngi nii am naa doom. Lakkal ngeen ma torop torop torop, fu ma toll ñu naan ma dajjal, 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 waaye sarax leen ma ngir Yàlla, du ma dajjal. Ba ñu gëm ne waaw du dajjal, mu ne waaye nag fu muy jaar fépp xam naa ko rek, naan ko Yàlla la na nga dee, Yàlla nu Yàlla musal ci yow. Moom Saafi ibnu Sayyad. Noonu képp koo xam ne kii yaa ngi réeral lu mat 10 nit, wala ñu ngi lay déglu nga jëmale leen fenn fu dul ci Yàlla, ci dajjal ji la yooyu nga bokk, dajjal nga, ku mat a muslu nga, ku mat a muslu nga, muy ci zahir, muy ci baatin, muy noo mën a walbati ko, mooy noo mën a doxale ak noo mën a def. Kon nag wal iyaadu billah, Yàlla nu Yàlla musal ci way réeral ñi ak seenu réeral, Yàlla nu Yàlla musal ci réer ak la réer di indi.
Fekkee da nga leb nit xaalis pare kooku faatu wala mu tukki, gisuloo ko.
Ah waaw. Bu dakar nag ñaata laaj moo fi nekk?
Ci bari na.
Ban waxtu jot?
Mbay mooy laaj léegi, bu fekkee da ngaa leb nit xaalis, kooku faatu wala mu tukki te gisuloo ko, nan ngay def? Ak boo dee julli ba ci biir sa julli yàqu, da ngay dog julli gi wala da ngay continuer?
Bor boo ko amee li nit moom lii la, bor moom ma nga fa taxaw rek. Bu dundee, bu nit ki amee bor bi, bu dundee, bu dee ak fu mu mën a dem, bor baa nga fa taxaw rek, mooy dox digganteem ak àjjana. Ba ñu ne fa innahu law qutila insaanu fi sabilillahi salaasa marratin thumma aasha wa maahu daynun la yadxulul janna. Bu nit doon xare jihaar ci yoonu Yàlla, ñu rey ko, mu dund, suñu borom dundaat ko, muy jihaarati ba ñu rey ko ba muy ñetti yoon, yomal xiyaam bor nekk ci baatam, du tàbbi àjjana te fayuñu ko. Bor nag bu fekkee ne ki nga ko amee la ngi teew moom leer na, da nga koy fay. Boo ko mun la fay nga balu ko, bu la ko mënee baal baax na, bu la ko mun la baal nga seet na nga def, waaye nga xam ne rek bor bi moom jéem a fay rek, foo tollu na nekk ci sa bopp. Bu fekkee nit ki dafa tukki, gisatoo ko, xamuloo fu mu tukki wala nekkatu fi, bu fi nekkatul te mu leer na gaañu ne moom, Leer na, mu mel ne alal ji mu bàyyi woon am na way doon, way doon ñi lañ koy jox. Mu mel ne ku tuub, tuub raddul mazalimi bokk na ci charte yi, maanaam delloo tooñaange yi. Kon kii dund amee bor xam ko itam, raddul mazalim boobu daf ko war, daf war a delloo bor bi. Kon bu fekkente ne ki mu koy, ki mu ameel bor bi ku fi jóge la, daf koy jox ñi koy doon. Fekkee nag xamul mu ngi dund wala dundul, liñ ko mën a sant moo di na fab lu toll ne bor ba mu sarxe ko ci yéene yi sarxel koo ko, mu demee ne dellu ci por for ci kaw ànd ak yéene yi nag bu ko gisee moom dana ko fay. Lu dul ne bu ko xamalee loolu, mu xamal ko loolu, mu xamal ko ne ko kon gannaaw sarxel nga ma ko, d'accord naa ci loolu, maa moom sarax bi. Bu boobaa kon bor bi wàcc ko. Waaye bu feeñee te mu ne ko man kat sarxewuma sama alal, da nga may fay, mu far ba tey bor baa ngi ci baatam mu fay ko. Diggante bi bu fekkee ne gisewuñu fi itam, bu yemal xiyaamee lam ko sarxeeloon day dellu si taxaw. Gannaaw sarax dafa mel ne doomu nag bu ndaw woo xam ne dañ la koo jox nga di ko yar, di ko yar, di ko yar ba mu nekk yëkku puuy. Kon sarax ba nga sarxeeloon, ba nga koy sarxee muy 10 dërëm, mu nekk noonu mel ne nag woowu ñuy yar ba sarax ba nga xam ne yow bu yomal xiyaamee buñ indee tuyaaba ji te 10 dërëm nga amee loon nit ki, dana mel ne 100 000 francs. Bu keroogee 100 000 francs yooyu doo ko fay lépp, da nga koy fay ci kem la nga ko xàqe woon, la nga ko amee xàq rek, la ca des lépp yaa koy moom. Naka noonu loqata. Bu fekkee nag li nga ko ameel du bor, dafa niroog bor waaye ci yaramam la, ciw deram. Masalan da nga ko waxoon lu bon, da nga koy jëw daal, wax ko lu bon loo xam ne bu ko déggee dana ko naqari lool. Kooku moom ulama yi dañ cee werante, ndax nee ñu doo ko ko xamalaat, ndax mën na indi noone. Bu fekkee ne nit ko xolam xat la, du la baal mukk, dana la gën a bañ te it du la baal. Kon nag li gën a bari mooy na nga bari say yiw ak di ko balul moom, ak di ko sarxeel, di ko balul ay astaghfirullah al azim, ak di ko ñaanal lu gën a bari. Pour ndax bu keroogee ñu jàkkaarle koog xàq ji nga ko ameeloon, xàq ji nga ko ameeloon kon ak jëf ju baax ji nga ko defal dañ koy peese, dañ koy peese. Waaye bu fekkente ne nag yow boo ko waxee it dana la ko baal te du indi dara, mooy li gën a sell, mooy njëgal gën a sell. Ndax xam ngeen njëgal ay maqaama la, ay martaba la, ndax afu ak safx du benn. Afu mooy nit ki daal dóoroon na la, jéggal nga ko, waaye léeg-léeg naan diw daal billaahi dóor yi ma dóor dama rus rek, wala dama xam ne du ma ko topp rek moo tax, wala yaa ngi koy wax rek, léegi fàtte woo ko, du jóg sa xol. Kooku afu rek la, waaye du safx. Safx nag bu la dóoree nga seet du ma ko topp, bàyyi rek nga noppi, waxuloo ci dara. Bu nit ne waaw yow daal diw boo ko toppoon dóor nga ne yow bàyyi yooyu waaye fàtte na, bàyyi bàyyi, mooy safx, moo ëpp tuyaaba, mooy fasfaxi safxal jamila inna rabbaka huwal xalaaqul alim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Uhud bi ñu reyee Sayyiduna Hamza, Hamza ibn Abi Abdul Muttalib, te ñu boole ko si ñi ñu doon def tamsil, maanaam daal mutilation, ñu daal jëfi giire ko, dagg bakkan wi, dagg tuñ yi, xoof nopp yi ak cër yeeg yooyu, butti ko ci biir bi, génne respect yooyu yëpp ñu def ko ko. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne musuma taxaw, bu ñu ko tiimee ne musuma taxaw taxawaay bu ma naqaree ne bi ma taxaw, waaye bu ma Yàlla mayee ma jekku ñooñu, bu soobee Yàlla danaa leen defal tamsil boo xam ne maanaam daggat boo xam ne kenn du ko mës a gis. Alquran daal di wàcc fi mu taxaw, wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Bu ngeen dee fayonte, fayonte leen lu yem képp ca lañ leen tooñoon, waaye bu ngeen muñee bañ a fay it moo gën. Na nga muñ sax nag yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gannaaw yow sëg muñ ci Yàlla rek la, da ngay dellu ci Yàlla, fàttaliku yërmandeem ak baaxam ak ni mu la xamee nga gën nit ñëpp ba tànn la yónni la, boo ko fàttali doo jàpp kenn dara. Wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala tak fi dayqin mimma yamkurun. Kon li ñuy def ak yi ñuy pexeeg yi ñuy yëpp bu ko naqarlu, tegal sa bopp ca kaw naqar, tegal sa bopp mu féete kaw fayonte, wala nit mën la def lu la naqari wala dara. Muhammad sallallahu alayhi wasallam gannaaw dafa dikki woon ci melaw nit, ndax suñu boroom du yebal malaayika yi ci nit ñi, wala koo xam ne melaw malaayika lay amee, ndax ko nit ñi duñ ko mën a roy, te bu ëllëgee kon ñu amul lay, mu indi nit melal ko melaw woo xam ne day mel ni nit ñi mel rek, di xiif, di mar, di sonn, di fàtte, di ñàkk, di am, di mer, di bépp. Loolu lépp ni nit ñi mel yépp rek, lu nit ñi man mu man ko, lu mu man nit ñi man ko. Ndax Taxaw li iqamatil xujjati rek alayhim yawmal qiyaamati, ngir bu yawmal qiyaamati bu ëllëgee moon leen ne leen li mu doon def lépp mën ngeen koo def, lu dul yenn ci yu néew yoo xam ne daf koo jagoo, nga xam ne nit ñi waruñu ko ci fekk, te dana ko xamal nit ñi, dana leen xamal ne lii lu ma jagoo ko sama borom. Kon nit ki pour jéggale ngir wattandiku itam benn xaq bañ koo topp, te lu jafe la, lu jafe-jafe la, benn bàkkaar bañ koo topp, benn xaq bañ koo topp, benn bàkkaar bañ koo topp moo gën a yomb benn xaq bañ koo topp. Ndax bàkkaar nit ki bu fekkente mu ngi tuub, fu mu toll di tuub, tuubam ëpp jàddam, ndax tuub doo tuub mukk te jéggaluñ la. Waaye nag tuub am na ay charte. Charte bi mooy bu njëkk bi mooy rëccu, da nga ko rëccu ba def gi nga ko defoon naqari la, nga yéene dootoo ko defaat mukk mukk mukk, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi loo ci mën a dabaatal nga dabaatal ko, kon matal nga sart. Bu ko defee rek suñu borom baal na la. Bu fekkonte ne bi nga tuubee day dëgg ci yow nga matal sart yooyu ci suba si 10 heures jot nga dellu defaat loola tuubati, midi jot nga defaat loola tuubati, tisbaar jot nga defaat loola tuubati, takkusaan def lu ma jagoo ko sama. Kon nit ki pour jéggale ngir wattandiku itam benn xaq bañ koo topp, te lu jafe la, lu jafe-jafe la, benn bàkkaar bañ koo topp, benn xaq bañ koo topp, benn bàkkaar bañ koo topp moo gën a yomb benn xaq bañ koo topp. Ndax bàkkaar nit ki bu fekkente mu ngi tuub, fu mu toll di tuub, tuubam ëpp jàddam, ndax tuub doo tuub mukk te jéggaluñ la. Waaye nag tuub am na ay charte. Charte bi mooy bu njëkk bi mooy rëccu, da nga ko rëccu ba def gi nga ko defoon naqari la, nga yéene dootoo ko defaat mukk mukk mukk, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi loo ci mën a dabaatal nga dabaatal ko, kon matal nga sart. Bu ko defee rek suñu borom baal na la. Bu fekkonte ne bi nga tuubee day dëgg ci yow nga matal sart yooyu ci suba si 10 heures jot nga dellu defaat loola tuubati, midi jot nga defaat loola tuubati, tisbaar jot nga defaat loola tuubati, takkusaan def jot nga defaat loola tuubati, timis jot nga defaat loola tuubati, it waxtu woo tuubee rek te muy dëgg ci yow nga matal sart yooyu Yàlla baal la. Kon ba tey kon dee ñàkk yóbbaale bàkkaar moo gën a yomb ak li muy jafe-jafe moo gën a yomb dee bañ a yóbbaale xàq. Loolu moo tax jëf yu baax yi war a bari, ndax xàq yi nag bari na te jafe naa watandiku te metti na, metti na lool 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 lool. Ndax li ñuy wax taflis ci xàq yi rek lay jóge. Taflis mooy lan? Yow man xëyam nit koo xam dafa ñëw indaale julli gu bari, indaale koor gu bari, indaale jihaar gu bari, indaale sarax su bari, indaale yërmande nit ñu bari, indaale lu bari. Bi ñu peese ko ay bàkkaaram di lu tuuti, ay jëf yu baaxam di lu bari, mu war a dem àjjana. Benn waaye ñëw ne ko man de saaga woon nga ma, fay ma. Ñu daal di fab ci tuyaabaam fay ko. Kii ñëw ne ko man de ameeloon nga ma bor, ñu fab ci lu toll ne bor ko fay ko. Mu bëgg a dem, keneen daal di ñëw, man kat mas nga ma dóor te neexu ma, baalu ma la ko, fay ma. Ñu fab ci ba tey ci tuyaaba yi jox ko. Keneen daal di ñëw ne ko man jëwoon nga ma, daal di kii ne ko man féewale woon nga ma ak diw, kii ne ko man de taxoon nga maa faat waxtu, kii ne ko ñu di ko fab ba di ko def ba xàq yépp matul, li ma amoon ci tuyaaba jeex tàkk. Ku ñëwati léegi amatul tuyaaba ju mu la jox, dañuy fab ci sa bàkkaar lu toll ne lam la tooñoon sëf ko, di ko def ba nga xam ne moom amatul benn tuyaaba, waaye bàkkaareem bari na trop ba attanu ko, daf koy yenu ak diis. Fa saara xamluhu daloo xam, kooku mooy taflis. Al mufallasuuna mooy ñooñu. Loolu nag xaq yi dong nga ko mën a indi xaq. Kon xaq yi lu mat a wattandiku la. Xaqi dëkkandoo, xaqi jullit ak moroom, xaqi waju, xaqi mbokk, yooyu yëpp xaq yu ñu war a sàmm la. Te xaq yooyu yëpp boo ko seetee, li ci gën a jafe wattandiku mooy nit ki dëdd nga teg ci moom baat. Mooy li gën a tiis, mooy li gën a jafe wattandiku, mooy li gën a bon, mooy li gën a metti. Ndax bi nga baat bi nga teg ci deram lu ko méttee méttee métti la. Lu tax alxuraan nga ko niraleeg sa mbokkum nit mu dee medd nga ñëw di ko lekk. Te alxuraan ne wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayitan fakarihtumuhu. Ma di ko faral di misaale bi nga xamee ne def nañu rek mu maanaam rey nañu kooku moyoon Yàlla fekk mu sangiw. Biñ ko reyee ba noppi yonent bi di dem, ñaari gaay topp ko di jëw ki ñu rey. Bi ñu agsi ci mbaam mu medd mu ne leen lekk leen kii, lekk leen mbaam mu medd mi ndax moo gën li ngeen di def. Waa ji ngeen di jëw seen naa ko ca àjjana muy diri ay malaanam. Nga xam ne kon nit dana jaamu Yàlla ba bëgg a dee jox ko keneen ku mu ko yéenewul woon ndax li mu ko wax. Nit it dana la tooñ tooñ ba tooñ la tooñar bi la tooñ goo xam ne bu ngeen daje woon yowmal xiyam da nga koy jiital mu marta du naan.
Ngay jàmbat tooñ googu lu di ko wax, di ko waxal dara lu dul noonu, di ko waxal, di ko waxal ba amelatu la benn xaq, nga continuer di ko waxal ba yow amel ko xaq, bu keroogee moo lay topp. Kon yi gën a mat a wattandiku loolu ci la bokk. Kon nag wattandiku sa moroom mi, bor boo ko yoral moo ci gën a néew, waaye bor bi li ma waxoon ne dana dox diggante nit ki ak àjjana ba tey lu diis la. Baat yoo ko wax benn mu teew wala teewul, lu ci nekk xaraam. Naka noonu itam xamal amal ko lenn loo ko mën a jëriñee, du la wàññi dara, defuloo ko. Naka noonu gis lor ji jëm si ci moom, boo ko waxee mu wattandiku ko, waxuloo ko ko, wala boo ko waxee mu mën a fexe ba mu dañ, defuloo ko. Ndax sharia dafa def jullit ñëpp ñu di mbokk ba ci sharia, ndax fi mu nekk wute na ak aaday nit ñi ak aaday réew mi ni ñu tërale seen yoonu bopp. Waaye bu fekkonte ne romb nga xarum nit mu laxasu wala dara jàpp ko ba nga xam ne buñ ko rendee, buñ ko rendiwul mu dee, te buñ ko rendee dagan na, nga bañ koo rendi, yoon da fayloo na la ko, da nga ko fay, da nga ko fay. Naka noonu nga xam ne boo amee woon sa mbubb moo xam ne morso mën na cee jóg te du ko yàq, nit ki gaañu deret ji sottiku, lu dul ñu takk ko ak morso rek moo mën a tax du dee, nga bañ koo yéene sa mbubb moom sa morso boobu, donte morso bi da nga ko koy jox ñu takk ko ba ngeen ñibbi mu fay la sax ba tey, waaye war na nga def. Naka noonu bu fekkonte ne da ngaa yor ndox nga war a jàpp, nga ànd ak xaj wala nga gis fi xaj mu mar, mu mar ba mar bi metti, nga dem jàppe ko bañ ko ko jox mu naan, sa xaq jooju nga ameel xaj bi, bu def nga bàkkaar boo xam ne bu fekkee ne ëllëg yowmal xiyaam daañu àtte sa digganteeg xaj bi, te mën naa indi coono bu metti ci yow. Kon suñu borom dafay santaane nit ñi ñu wattandikoonte. Bu ñu wattandikoo seen borom ba noppi, nañu wattandiku seeni morom, nañu wattandiku lépp loo xam ne lii suñu borom def na ci yërmande. Moo li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne fi kulli zi kabidin ratbin rahmatun, lépp lu am res wu tooy lu ñu war a yërëm la, te boo ko yërëmee Yàlla yërëm la. Ni suñu borom tabaraka wa taala ne yërëm leen ñi ci kaw suuf, ka ca asamaan yërëm leen. Suñu borom kenn mënul ne ma nga fenn, waaye dañ koy waxee noonu, aada la rek. Waaw, leneen gàttal daal mbir mi.
Moustapha.
Ñaari laaj. Waaw, kon ñu waxaat ñaari laaj boobu te ñu yeewi ko.
Waaw, kii moom day laaj atteb xabdu ak sadlu ci sunna bi.
Waaw, kooku it laaj bu am solo lay laaj ci diine, ndax ci julli la sax. Li fuqahaa yi di wax xabdu ak li ñuy wax sadlu. Xam ngeen ne gis ngeen ñuy julli def ni seen loxo, fab seen loxo ndeyjoor mu téye seen loxo càmmoñ ñi teg ko fii, ak ñoo xam ne dañuy wacc seen loxo muy lang. Mu di masala moo xam ne daanaka xëy na mën nañ cee waxtaan ak ñi ko xamul, waaye ñi xam dara daanaka lu tàgg lu ñu weesu woon bu yàgg la. Bu ci waay def rek yoon la, jub na. Bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe na ko. Kenn ku ci nekk am nga lay yu dëgër yoo xam ne kenn mënu ca dara. Ñi nga xam ne ñoo saxal xabd nee ñu am nañu 20 xadis yu wér yoo xam ne wax xamal nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def xabd, maanaam nëb ni say loxo teg ko sa dënn. Jële nañ ci it ci loo xam ne mat na 40 ci ay saxaabi yoon ak i taabi'oona yoo xam ne saxal nañu lool te daanañ ko def. Mooy waxi imaam Abu Hanifa, mooy waxi imaam Ahmad ibnu Hanbal, mooy benn ci wax ci ñaari waxi imaamu Shafii. Ñu seet ñi nga xam ne ñoom ñoo saxal sëddlu, maanaam wacc say loxo muy lang, ñoom it am nañu ay lay yu wér. Benn, ñoom li ñu njëkk wax nee ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen jullee ni ngeen may gisee may jullee. Te ñu ne buñ seetee téere yépp sifatu salawaati nabi, meloy julli yonente bi fiñ ko misaale fépp ci téere yi, buñ seetee la ci gën a bari tudduñu xabdu. Te sadlu moom fuqahaa yee sos baat bi naan sëddlu, waaye ku waxul xabdu rek sëddlu la. Ñu ne kon te kon sifatu salawaati nabi yooyu yépp sallallahu alayhi wa sallam la ci gën a bari sëddlu la yonente bi def. Ñu dellu ñaareel ne waa Madina ñëpp da maase nañ ci sëddlu. Ñu ne te waa Madina ñoom ñoo nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jóge fi ñu denc ko. Beneen mboolem beneen dëkk bu mu doonoon bépp ab saaba fa dem wala ñaari saaba wala ñetti saaba wala mbooloom saaba jàngale fa lislaam, waaye li yonente bi mujj a def sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee waa Madina ñoo ko xam. Ñu ne kon nag waa Madina ñëpp saaba yëpp mënuñu see d'accord ak taabi'oon yi ñëpp ñu ànd daan ko def te gisuñu ne yonente bi moom la mujj a def sallallahu alayhi wa sallam. Kooku bokk na ci seeni lay. Ñaareel bi ñu ne Buñ seetee borom ñeenti ngir yi gën a siiw ci ngir yi, muy l'imam Abu Hanifa al imam al azam, imam Malik imaamu daari ahli daari hijra, imaamu Shafii imaamu ahli sunna, imaamu waadi ilmi usul, imaamu Ahmad Hanbal imaamu ahli sunna. Ñoom ñeent seeni wax dajewul. Imam Malik téere bi ñuy wax Muwatta bi mu daan jàngale, jàngale na ko 40 at, te fu mu toll di ci dindi ay xadis di wacc ndax dootu ko doyati. Na mu gën a xamee xadis, gën a bari lu mu gëstu, gën a dugg ci téere yi, gën a laaj nit ñi, saxaaba yi ak taabi, maanaam gisul saxaaba yi, taabi taabiina yi la dajeel. Li mu gën a bari gëstu daal di gën a am yu mu xadis yu mu gën a doyloo ak yu ko dul doyat mu di ko dindi wacc, ba nga xam ne mën na noo am 30 Muwatta yoo xam ne du ñu bokke, bii dana am bii amul, bii am xadis yu bee amul, bii am xadis bu yee amul. Ñu ne nag li mu mujj a jàngale moom la ñu def tadwiin, moom la ñu dajale sax nuun jële ko ci moom dajale ko, moom la ñu tuddee mu dawwana. Nga xam ne mboolem aara yi mu jàppoon te bàyyi ko yépp génn na ca, li mu mujj a jàpp mooy li ne ci mu dawwana, moo di cofeel bu ñu sopp sëddlu, maanaam kii sërmbatal say loxo. Ñu ne kon wax imam Malik mooy kooku. Ñu ne imaamu Shafi lu mu ci wax? Ñu ne imaamu Shafi ñaari wax la ci wax, ndax nee na xabdu sunna la, waaye mi ngi gën a yelle ci akabir yi, akabirul ulama yi ak akabirul awliya yi ñu mag ñi. Mu ne ndax ku ne xam na ne nii dàqonte naag melow julli, te mën naa jax-jaxal boroom gëm gu woyof ak boroom xam-xam bu néew ba mu mel ne nekkul di julli. Mu ne akabir yi nga xam ne nag ñoom dañoo am tamkiin ci imaan, ci ñoom la gën a yell ñu def xabdu, waaye nag kum neex mën nga def xabdu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def, kum neex mën nga def sadlu. Nga xam ne kon wax imaamu Shafii bi mu ne xabdu mooy sunna, dellusiwaat ne waaye sadlu sunna la, moo gën a yell ci nit ordinaire yi, waaye akabir yi diggante ulama yu mag yi ak awliya yu mag yi ñoom xabdu moo gën a yell ci ñoom. Ñaari wax la wax kon. Ama imaam Ahmad ibn Hanbal ak imaamu Abu Hanifa, ñoom ñaar ñi nga xam ne ci xabdu rek la ñu jàpp, waxuñu sëddlu, ñoom ñaar it wuute nañu nañ koy defee. Ndax imaamu Abu Hanifa moom dafa ne ci suufu dënn bi nga koy teg, imaamu Ahmadu nee na ci kaw dënn kaw nga koy teg. Kon nga xam ne xabdu ak sëddlu lépp lu ci nekk lu ñu yoonal la, ñu ci nekk am nañu lu ñu teg la, mu mel ne ubbi ko bismillahi rahmaani rahim ak ubbi ko alhamdulilahi rabbil alamin. Masala yu ñu noppi woon la, pare woon nañ ci, waxoon nañ ci fuqahaa yi ak ulama yi, leeraloon nañu ba kër lu ci nekk fu mu war a tëdd ba jóge ca bu jag ku jekki ba léegi nga di ko topp tooy mel ne yow da nga cee soog a toll. Waaye xabdu baax na, sëdlu baax na. Sëdlu nag am na réew moo xam ne sëdlu fa gën a bari, am réew moo xam ne xabdu fa gën a bari. Ba tey ci jullit ñi, El Hadj Malick Sy wax na ne moom gis na ne xabdu lu sax a sax la, waaye nag gannaaw réew mu nekk bañ a indi ak wuute ak yeneen yu bokkul yu fi ñuy defee, tànn na sëddlu, moo tax day sëddlu, daan sëddlu. Yeneen kilifa yi sëñ Tuuba sëddlu moo gën a bari ci lu mu daan def. Maam Cheikh daana sëddlu, daana def xabdu léeg-léeg, waaye ñu néew ko gis booba da jiitee mbooloo day sëddlu. Kon ñooñu ñëpp dañoo bëgg a saxal ne lu ci nekk jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amu ci lu mën a dañ, amu ci lu mën a randu. Lenn nag jëru ci coow, jëru ci werante, lu dul ci ko xamul. Lenn lu ci nekk sax na. Kon xabdu sëddlu la rek laa ci wax.
Maymuna Mbay mooy laaj lan mooy àtte ci limitation de la naissance, tahdid nasli ci l'islam, ak ndax nit mën naa liggéey moroomam ba mu tàqali ko sagoom, ak ndax cat am na.
Allahu akbar, waaw, am na solo. Bu njëkk bi mooy lan? Limitation de naissance. Waaw, maanaam nit ki njaboot gi muy am mu yebale ko fu mu yem, am benn doom yem ca, wala ñaar wala ñett wala ñeneen fekk yooyu, lan moo ci xalaatu lislaam? Bidaa yi dafa bari yi ñu sos te amul woon, ak yoo xam ne dafa amoon ba noppi am leneen luñ ca sos nag, loo xam ne nit ñi xamuñu ko woon. Alquran dafa dikk biralal nu li xaraam, biralal nu li dagan, am loo xam ne waxu ca dara ngir yërmande, ngir yërëm nit ñi rek, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye bu ngeen laajee nag ñu xamal leen. Bu fekkee am na loo xam ne lii baaxul, gënul, waaye nit ñi aajo woon nañ ko lool te yàq ya bariwul, la mu yàq bariwul, alxuraan bañ cee wax dara, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ cee wax dara, Te daf leen a neex, noonu lañ ko bëggee ngir yërëm nit ñi. Nit ñi bari man ba laaj ko, ñu wax leen ne leen aay na, bu ko defee ñoo ko def seen bopp. Léegi nag ku ko defati mooy nga. Alxuraan mi ngi xas ñi nga xam ne dañ daan rey seeni doom ci arab, ci arab li jiitu lislaam, bu ñu amee doom ju jigéen rey ko ndax nee ñu gàcce la, te it amul njëriñ ci ñoom ni ñu ko daan gisee. Ndax xam ngeen ne arab yi amuñu woon bon buur boo xam ne bii moo leen yilif, amuloon ku garanti nit ki dundam ak alalam ak daraam. Ay xabila, maanaam li tubaab yi ay tribu la ñu woon. Tribu yi amoon nañu ay aada, li ñuy wax xaara wala xaaratu, maanaam daal ay redd. Da nga gis giir goo xam ne dafa am ay jàmbaar yoo xam ne dañoo amee seeni fas ak seeni gànnaay, ñu fekk benn waay bu bokk ci beneen giir amee alalam, ay nagam wala ay gëléem mag yooyu, ñu dal ci kawam rey ko yóbbu alal ji. Yu mel noonu lañ daan def. Nga xam ne dañoo bari woon ay jomlu. Bu benn woykat amee ci benn giir, woykat yi ci des ñee ko bëgg am giir ndax bëgg am woykat, ndax bu ñu leen xasee moom mooy wax ci woyam, xam nga woy lu gaaw a siiw la, tasaaroo ci àdduna bi, ngir fayul leen, sang seen der, baxal leen, yëkkati seen jaloo rek yooyu. Ñu gis ne kon woykat lu ñu aajowoo la ci réew mi, ci maanaam kabila, giir gu nekk soxla woon na ko, giir gu nekk soxla woon na ay góor yu am kàttan, amu ñeme, nga xam ne ñoo koy aar, te bu xeex jotee mu war a xeex beneen giir, ñu am ay gànnaay, ami jàmbaar yoo xam ne ñooy xeex. Ñu gis ne nag jigéen moom ñu ngi ko féetale ci ne seen bérébu maanaam dofu la daal, seen bérébu feebar, ndax bu ñu xeex ak beneen giir ba giir ga not leen, dañuy ñëw jiital ñu jigéen ñu yóbbu def leen jaam wala def leen lu leen neex wala maaye jaayi leen wala def leen loolu. Ñu gis ne itam daal yooyu daal day nekk lu ñu leen mën a ñaawale lay doon, ndax bu ñu leen gañee ba fab seeni jigéen wala yooyu, te dana leen indil coono, ndax daf leen di war bu xeex jotee itam nañu aar seeni jigéen ba duñ ñëw leen booleeg xeex bi ñuy xeex di fayu nga bañ ñee gañe leen. Yooyu yëpp tax ñu daan bañ a am doom ju jigéen, di bëgg a am doom ju góor, ba nga xam ne ku ci jur doom ju jigéen da ngay nëbbu ngir rusa gis nit ñi bu ñëwee di la ndox di la defal daal comme ku am mbokk mu gaañu wala yooyu. Ba yooyu yëpp alxuraan di leen ko ñaawale. Ak danaan wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, ni tam xam ne ni itam gannaaw doom yu jigéen duñu liggéey, dañ leen di dundal rek te dañuy indil coono bu bari ak diñu indil ay dépense. Yooyu yëpp tax alxuraan xamal leen ni leen man miy wërsëgal góor ñi ñu mag ñi, maay wërsëgal doom yi ak mag ñi ñëpp. Ne kon rey sa doom taxul ñuy wax, moom rey bakkan yawmal qiyaamati, wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Alxuraan dafa tëkku ñi suul seeni doom yu jigéen ci benn ci xalaat yooyu. Kooku kon moom lu ñu teg fee la. Ki juddoogul la ñuy seet, ki juddoogul itam ay xattee atte, ndax ki juddoogul ay maraaxil lay jaar, maanaam ay étape, ay day toll ci ay, xam nu ñu ko mën a waxee daal, ay état daal, ay tolluwaay, ay tolluwaay. Bi mu amee benn bis ci biiru yaayam, bi mu amee benn semaine, bi mu amee ñaari semaine, ñetti semaine, bi mu amee weer, ñaari weer, ñetti weer, ba bi muy am juróom-benn weer ak yooyu yëpp, bu ci nekk atte bi bokkul ak atte ba woon. Ni nga xam ne bu juddoo ba noppi nga rey ko mu ëpp bàkkaar ki nga xam ne dem na ba mat nga rey ko. Ki nga xam ne dem na ba mat nga rey ko moo ëpp bàkkaar ki nga xam ne ñetti weer la am ci biiru ndeyam. Ki nga xam ne ñetti weer la am ci biiru ndeyam moo ëpp ba nga rey ko moo ëpp bàkkaar ki nga xam ne amagul benn luy dund wala luy yëngu, nga xam ne formé gul, matagul. Kooku itam moo ëpp bàkkaar ki nga xam ne dafa am ñaari fan wala benn fan ci biiru ndeyam. Kooku itam moo gën a diis mi. Ki ko gën a woyof mbir mooy ki ñu naan garab ba judduwul, maanaam sosuwul, wala ñu wut benn jumtuwaay bu mu doon ba du sosu. Mu seet nag loolu moom itam ndax da yoon nangu na ko fenn wala nangu ko fenn. Bu ko nangoo fenn, fan ak fan la ko nangoo ak yan mooy illa yi tax yoon nangu ko wala déet. Ñu ne benn la ko sharia nangoo mooy wérub yaay ji ak dundam. Boo xamee ne médecin yu am xam-xam nee nañ ko su ëmbatee dana dee, boobu war na ci moom lu mu mën a def bañ a ëmb. Bu fekkente ne dañ ne ko ci danger nga nekk, maanaam xatar la daal, risque diggante dund ak dee, mën na ci dee, mën na ci dund, boobu itam war na Def jëf joo xam ne ji day tax du ëmb. Bu fekkente nag nit ki ci coobareel xalaatu boppam dafa ne léegi bu ma amee njaboot yu bari du ma leen mën a dundal wala du ma leen mën a, te bu xëyee liggéey, bu ngoonee mu gont, bu wàccee day jàdd ca damier ba wala ca bëlët ba wala mu jàdd ca grand place ba di waxtaani politique, waxtaan leen, mu wóor ko ne kon yar doomam itteelu ko. Kon bu waxee ne bu ma defee, bu ma limité sama njaboot ngir bëgg leen a mën a yar a tax, li mu wax du dëgg, du dëgg ci moom. Bu fekkee ne itam wàcc na ko, mënu koo yar, yóbbu ko joxe ko feneen fu ñu koy yare, joxewu ko ñu jàngal ko, deful ko dara, li mu wax lépp du dëgg ci moom. Ndax am na ci ñu gën a bari dañu naan sama compte gi ci banque bu sama njaboot bare dépense yi day gën a bari. Kooku day dal di dellu si ci wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyaahum, nahnu narzuqukum wa iyyaahum mooy dal di dikk, ndax wërsëg moom Yàllaa ko amee, kenn amewu ko. Te bu fekkente ne nit ki dañoo bokk na ci xalaat yi nga xam ne sax daanaka yi ma doon wax ci la bokk te àgguma ca, mooy yi ñuy yàqe boppi nit ñi, yi ñuy yàqe boppi nit ñi di ko génne ci télévision, di ko bind, di ci woote, di woote nit ñi, di wane ne kii dafa am njaboot gu bari te baaxuñu. Nit dina am lu dul benn doom képp bu baax. Yooyu yëpp ay leer la, dañuy naxe nit ñi dong dong dong, dara du ci dëgg. Nit ñi nañu meloon ba li xewagul ba léegi mooy li xew. Nit ki bu fekkee ne ndeyam ak baayam jur nañ ko, yaruñu ko, toppatoo wuñ ko, jéemuñu ko xamal dara, wacc ko muy taxawaalu, bu doon kenn nit du jub mukk, bu doon kenn nit du jub. Fukki nit, waaw, lu tax benn maître ci benn classe mu bëgg a yar, bëgg a xamal lu mat 20 élève, 40 élève, 50 élève, 100 élève, nga bëgg ne bu ma amee juróomi doom wala juróom benn doom du ma leen mën a yar? Loolu di caaxaan. Ana ku koy gëm? Yi ñuy wax yépp di ràbb ci seeni xel ay xissa ak ay film ak i théâtre, yàq bopp nit ñi dong la, yàq bopp nit ñi dong la, fontoo leen, bëgg leen a jaarloo fa leen neex ñoom rek, ndax nit ñi yeewu ñu xamuñu dara. Ci foo loolu nag la ñu sukk ne mën na leen a walbati, walbati nit ñi ba nga xam ne bu ñu toogee feeg 50 at, boo dellusee, boo xoolee Sénégal da nga naan beneen réew la, ndax xale yii di soog a juddu te ñu yàq leen te kenn yaru leen ñooy doon mag. Bu keroogee l'islam dootuñu ko teg fenn. Fo rek mooy daj, foo walbatiku ña ngay musique, foo walbatiku ña ngay football, foo walbatiku ña ngay way, foo walbatiku ña ngay dem ya, ña ngay bëloot, ña ngay yoote, ña ngay xuloo, ña ngay xeex, ña ngay def lu leen neex. Yooyu dong ngay gis. Foofu dong la ñu bëgg a xëcc nit ñi jëmee leen ci. Jullit ñi nañu delloo si seen xel, nañu delloo si seen bopp, nañu wattandiku seytaane, nañu wattandiku sos sosi jamono yi ak xew-xewi jamono ji, nañ seet li leen Yàlla digal ñu jàpp ca, lim leen tere ñu bàyyi ko, te kenn mën leen caa bañ a jële. Mooy li leen di jëriñ tey, mooy li leen di jëre ëllëg. Kenn ku ci nekk nag am nga njaboot, te sa njaboot gii daañu la ko laaj ëllëg. Kon nag na nga ko xamal li mu war a xam, na nga ko xamal yàqu-yàqu jamono ji, na nga ko xamal ni mu war a taxawe, na nga ko xamal fi mu war a jaar, ñi muy war a àndal, ñi muy war a wattandiku. Ndax nit nee ñu bu dee def lu mu jot lekk nu ne lay mel, bu dee def ku mu jot àndal ñi muy ànd rek ne ñoom lay mel, bu dee ñi muy bokkal jotaay toujours it ne ñooñu rek lay mel. Kon nit ki war naa tànn ñi muy àndal, ni mu war a tànn li muy lekk ak li muy sol, war naa tànn ñi muy toogal, ñi muy waxtaanal ak ñi koy digal lu baax lu koy jëriñ, di wattandiku ñi koy yóbbaale. Ndax am na ñoo xam ne duñ la wax dara sax, waaye daañu la yóbbaale ci seen jëfin ak seeni waxtaan. Fi mu nekk nit moom bi ko Yàlla indee ci àdduna ba noppi dafa digle nañ ko yar xamal ko, ndax nit sottiwul lu dul ñu sottal ko. Nii Limaam Xasaali di waxee ne doomu aadama yi ñett lañu: ki nga xam ne ku ko yar mu jub, ku ko yarul mu jub, mooy yonente yi ak ñu néew ci nit ñi. Cheikh Abdou Qadir Jilani lim na ci Maaru Uwaysul Qarani yi ak Seydina Xadir, nga xam ne kon ñu néew lañu, ak ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu dëng, buñ leen yarul ñu dëng, kenn mënu ci ñoom dara, Yàllaa leen dëngal. Ay benn benn lañu ñoom itam. Ñi gën a bari ci nit ñi buñ leen yaree ñu jub, buñ leen bàyyee ñu yàqu. Kon nag gannaaw nit ñi buñ leen yaree ñu jub, buñ leen bàyyee ñu yàqu, ñi am kilifteef lu bon bon wala ñuy mag war nañoo taxaw lu ñu man ci di yar nit ñi, di leen yee, di leen xamal yàqu-yàqu ji, di leen xamal liñ leen di fexeel, te jaaral leen yoonu safara dong lañ leen di fexeel. Bu ñu nangoo rek jaar ca ànd ak ñoom, ëllëg ñu rëcc ko fekk wéy. Kon nag nit ñi nañu jàngal seeni doom alquran, jàngal leen lislaam. Sànq rek laa doon wax nit ki nga xam ne dafa dee, doomam ñaanalu ko, bu moroomam yépp Moroomi néewam yëpp bu ñuy jot seeni xéewal yi leen seeni mbokk di ñaanal, muy ñëw ñu di ko xéewloo, moom mu toog ne tëcc. Bu fekkente ne yaruloo sa doom yarub lislaam, joxe woo ko ñu yar ko, xamal ko loolu, boo deewee du la ñaanal, du sàkk ku la ñaanal, dafa lay fàtte, def ni tubaab yi mel rek. Boobaa nga boole loola ak yebal xelam ngir taxaw la yow mu yey la, nga xam ne kon taxaw ci jéem a yar sa njaboot lu war a war la, lu war a war la. Na la jaral ku la mere, na la jaral dogoog moom, ndax nit bu fekkee ne yaa koy jox añ, di ko jox reer, di ko jox lu muy sol, boo nee mënalu ma ko dara, Yàlla du ko nangu, te kenn du ko gëm, mënu la nekk, mënu la nekk. Nit ki doo ko jur ba noppi mu nekk sa buur, wala moom moo lay jiite, moo lay wax defal nii, bàyyil nii, loolu du dëgg, ku ko defit ëllëg boo layoo ñu yey la. Mag ñi nag ñoo war a yar seen bopp ba noppi soog a mën a yar seen njaboot, ndax ku yaruwul du xam yoonu yar, du xam na muy yaree. Kon nit ku nekk sa warugar bu njëkk mooy na nga yar sa bopp ba yaru. Boo dee magit na nga fexe foo xam ne boo fa demee yaru, loo umpale boo fa demee xam ko, li bon ci yow boo demee ñu wax la ko, li baax ci yow boo demee ñu digal la ko, nga sax ca digal ca sa njaboot, attan caa sonn, attan caa dog ak ñoom, mooy tax bu ëllëgee si biir nga mucc. Boobu nag gàttal daal mbir mi.
Moustapha Mbaye ñu laaj imam bi nga xam ne duñ ko rayoon ndax du doon défendre Salman Rushdie, dañu rayoon ko. Salman Rushdie, mu ne imam boobu duñ ko rayoon, yaakaar naa Angleterre la woon, benn imam bu doon défendre Salman Rushdie. Mu ne nag lu ci islam wax ci rey googu ñu ko rey.
Ki wax ci fan yi ci gannaaw lu siiwoon la ñu di ko wax loolu, maanaam actualité bi mu maanaam teew bi mu teew joxoon na ko retentissement bu ama am solo bu rëy, nit ñëpp àdduna bépp daan ko di ci wax. Muy benn waay boo xam ne ñu yewoon na doom bi demoon feeñal ne tuub na, ñu di ko wax Salman Rushdie, mu dem bind benn téere ci anglais, wax ca lu ñaaw ci lislaam, wax ca lu ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba réewi jullit ñi bu ci nekk jël ci sa position, maanaam na nga xalaate ne noonu nga war a def ci mbir moomule. Ba góor googu fi jógee rahimahullah, ñu di ko wax Xumayni ayatullah ca biladu Faris, joxe woon, dige woon alal ju bari ci ku ko rey. Am nag ci ñenn ci jullit ñi sax ñoo xam ne dañ cee am ay position, maanaam ay nu ñu ko mën a waxee ci ay daal jëfandiku, maanaam ay péete péete yoo xam ne daal gënalul jullit ñi, ak ñeneen ñoo xam ne wane nañ ci seeni naqar, ak ñoo xam ne dañoo toog rek di jàmbur, jàpp seen jàmbur, kenn xamalu leen ci nii lañ wala nii lañ wala nii lañ. Am nag benn ilimaan boo xam ne dafa amoon wax jum wax te daf daan jiite jàkka, am wax jum wax ba am ñu ko ci mere. Wax jum wax nag dafa jëm ci lu yërëm waa jooju de, ndax niñ ko maanaam condamné à mort, maanaam ni ñu waxee ne nañ ko rey ak yooyu, ñu gis ne loolu jaaduwul, ba am ca wax yoo xam ne am nañu mu naqari ci nit ñi askano ci lislaam, ba ñu yongaan kooku reyu yongaan mooy li tubaab di wax assassinat, maanaam rey goo xam ne nit ki àtte wuñ ko ba ne yoon a ko rey, rey ko, maanaam rey goo xam ne rek dañoo fab rey nit ki, benn dañ koo yoot kër ci këram guddi, wala dañoo dajeeg moom, wala mbooloo daje rek dajeeg moom, xeex ak moom ba rey ko, lépp luñ tuddee assassinat mooy irtiyal. Waaw, yéen ñeen di dégg rek mën nañu fàtte. Ñu def ko irtiyal boobu, maanaam ñu yongaan ko daal rey ko. Moom lay laaj ndax ñooñu rey imam jooju nga xam ne dafa doon wax waxin wu mel ne kuy dimbali kooku di xas lislaam, di dal ci kaw lislaam, di dal ci kaw yonent bi, ndax ñi ko rey lan mooy seen àtte, lan na ko nan la ko lislaam gisee. Ñu ngi tàmbalee ci di waxe ne lislaam lan mooy rey gi lislaam digle ak gi mu nangu. Rey gi lislaam nangu moo di yii: nit ki day sëy ba noppi mooy, wala mu bët diine, mooy mu gëm ba ne jullit la, murtat. Li ñuy wax murtat mooy mu dellu génn ci diine, wala mu rey bakkan boo xam ne yoon reyu ko, reyul bakkan, deful dara, mu dem rey ko. Yooyu ku ci def lenn yoon rey na la. Képp ku rey nag geneen rey goo xam ne ki nga rey doxalewul noonu, lislaam nanguwul googu rey, mu di rey yoon. Kon li ci des lan la? Li ñu tuddee, li tubaab di wax règlement de compte. Nu seet loolu na mu demee. Ah, ilimaan ji ñu rey, maanaam circonstance, maanaam zuruuf yi ñu ko reyee ak ñi ko rey, lu tax ñu rey ko, ci ban cause maanaam lañ ko reyee.
Ilimaan ji jullit la, xanaa kuñ ne ilimaan la day jiite, du jullit rek sax bu yem nii, waaye jullit la boo xam ne ñi ko jiital nangu nañ ne am na xam-xam bu mu mënee yéwénale julli, bu xam xam àttey laab, te itam maanaam war na mat na yoon la ñu topp ko, maanaam topp ko lislaam santaane na ko, topp ci moom julli, julleem doy na, lislaam nangu na ak julleem. Ñooñu ko sos loolu la ñu wax, maanaam ñi ko jiital, ñi mu jiite loolu la ñu nangu. Ñooñu ndax xam nañ leen wala xamuñ leen? Ñun xamuñu leen, ñi mu jiite ak ñi ko jiital xamuñu leen nun ba mën leen a àtte ndax seen tànn boobu ñu tànn wala bal na wala déet, loolu suñu yoon nekk bu ci, ndax xamaguñ ko, xamuñu ko. Ñi ko rey lan tax ñu rey ko? Ndax ñoom dañoo amoon ak moom yeneen i xew-xew yu tax ñu dëgg ci lii rey ko tuddoo lislaam, wala lislaam lañ ko reyee? Biñ ko reyee lislaam mooy noonu lislaam boobu nga xam ne dafa feeñal ak noone gu bir te biral ko ba bind ko, noone gum noone lislaam ak noone ko yonent bi, kon noonoo na ko jullit ñépp. Kooku ndax looloo ko naqari ba ñu rey ko. Ay ñu miskam nan lañ leen reyee? Tribunalu lislaam ak teewul ba ne rey nañ leen, waaye dañoo baril ak yàq. Gannaaw buñ dindee teg fee ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa neenaloon seen deret, mu di 10 nit ci yow ma fatx Makkata ba mu ubbee Makka ne diw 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 ku leen gis na leen rey. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neenal na seen deret, def nañu loo xam ne tax na neenal nañu seen deret, war a rey war ci ñoom. Gannaaw buñ dindee ñooñu, ñi nga xam ne saxaaba yi def nañ leen irtiyaal, maanaam rey nañ leen ci ñoo xam ne seenu yàq ci lislaam dafa bari woon ba ñuy gàllankoor maanaam daawa bi. Ki nga xam ne dañoo ñëw nax ko ci këram, fekkoon na mu tëdd, ñu wan ko ne dañoo ànd ak yow ci mbir mu am solo, fekk nëbb nañu ñeneen ñaar ci yoon bi, mu jóg ànd ak xaritam boobu te jullit la, xamu ko, soxnaam tere ko bu génn ci waxtu wi, bu bañ génn. Bu ñu demee ba ci yoon bi ñu dal di koy rey. Biñ ko reyee ay mbokkam yëkkati seen tawat indi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam tontu lan? Mu ne leen bu defoon ni ñeneen ñi def, ni ay moroom def, duñ ko rey. Kon ci jihaad rek lañ koy reyee. Bu demee di ànd ak yéefar yi di xeex, mën nañ koo rey ci loolu, waaye buñ ko beddilee rey ko ak yàq ma ëpp, te dafa deful ni ay moroomam def yéen ci loolu. Mooy nit koo xam ne kii dafa fës ci yàq ci lislaam. Bu fësee ci yàq ci lislaam, dana war a seet ndax jullit ñi àtteb rey nan la, ban sañ-sañ lañ ci am, fu mu dale ak fu mu yem. Ndax mbir dafa am mbir yoo xam ne boo ko àttee ci bëmbëstal nangama ci war wala nangam ci, te seetloo détails yi, doo borom xam-xam te da nga juum itam. Léegi fi ñu toll, ulama yi Ibnu Taymiya nga ci biir, Ibnu Qayyim al-Jawziyya nga ci biir, mën nañ ne itam Ibnu Jawzi bi ci biir, ak ñu ëpp ci Xanaabila yi, ak ñu bari ci ngirum imam Shafii. Nee ñu ci al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, digle lu baax ak tere lu bon. Boo xamee ne dem nañ ba léegi lii ngay tere kii, ndax xisba ci boppam dafay dal di dugg si, da am sax ñoo xam ne jaxase nañ ko, am na ñoo xam ne teqale nañ ko. Waaye buñ jëlee xisba, xisba mooy loo métier moo xam ne da ngay wër, boo gisee loo xam ne lii nit a ngi def lu dul noonu ci mbedd wala ci kër, doo sañ a dugg ci biir kër jàmbur nag, waaye nga gis mu di ko def ci mbedd wala ci diggu kër wala ci yooyu, nga faj ko. Bu fekkente ne dóor war na ca, war na ca. Am ci ulama yi ñoo xam ne faw buuru jullit bi moo koy fal, ndax bu fekkente ne def na ci kenn dara, kooku ay mbokkam jóg ñu fayu, moom it ay mbokkam jóg, dana dem ba ñaari camp day formé ñu war a xeex, te loolu kon dafay dellu ci buuru jullit bi, kon kenn sañu ko defal sa bopp. Kon amul ci lislaam kenn koo xam ne lislaam mayul kenn nga tëb dal di rey yow ci sa jëmmi bopp. Ñu ne ndax ci kaw wattandiku loolu, maanaam dara ul fitnati. Ba tax na kon ci ki nga xam ne jullit la ne yow nga fekk ci lu dul noonu, da nga koo sañ a tere rek. Waaye gannaaw xadis bi dafa ne na ko soppi ci loxoom, bu ko mënul mu soppi ko ci waxam, ci lamiñam, bu ko mënul mu soppi moom sib ko ci xolam. Te lamr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar mënu la teqali kook loolu, faw loolu yëpp am ci. Te ulama yi ñi ci gën a bari nee ñu boo gisee nit ku yor gambu sàngara war nga koo toj tuur ko.
Ci al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ñu ne kon ak njaambur, li ñuy wax liberté, dafa am fu ko l'islam yemale ak foo xam ne fii àggu fa, te ak tey jamono ji ñoom saxaluñu loolu, dañ ko dindi sànni fële, umpale ko ba noppi te intéressé wul, itteelu leen daal, teguñu ko fenn. Ndax Salman Rushdie ci li nga xam ne mooy bu fekkonte ne li ñuy yoonal dong la, li mu def ci réew yu mag yi, maanaam état yi, ñoom ñoo waroon a jóg atte ko. Atte bi lan la? Atte rey lañ ko waroon a def, ñoom ñoo ko waroon a def nag, waaye sax du jullit ñi. Ndax jullit ñi bu fekkente ne ñoom tëb nañu rey benn ci seen atte la, du ñu atte yéefar yi, seen atte dawul ci kaw yéefar yi. Bu dee nag ixtiyaal, bu fekkee ne ragal nañu mu indi beneen yàqu-yàqu boo xam ne mooy ëpp yàqu Salman Rushdie, ndax Salman Rushdie sax jullit ñi seen bopp ñoo ko may bayre, ñoo ko may ak xumbute. Waaye ba mu bindee loolu, yàgg nañoo bind lu mel noonu ci lislaam, ci ay nit ñoo xam ne ay yéefar lañu, yoo xam ne dañuy làqu wala ñu feeñ muy nit ñoo xam ne xamuñu dara te it gëmuñu. Buñ ko faalewul woon, kenn bañ a wax lu ci jëm, wala ñu bind tontu ko, amul benn, amul benn. Waaye nag réel buñ ko réel, siiwal ko, wax ko fu nekk, looy mooy li ci tubaab yi bëggoon. Tubaab yi nag gannaaw ñoom ñoo ne dañuy défendre sécurité te liberté am na, jullit ñi am seen téere, am seen yonent, war koo défendre, mu war leen, nit dal di doxe ca gannaaw, dal di cay wax loo xam ne lii jaaduwul, yoon wu nekk rey na ko. Ñi ko protège seen bopp, bu fekkoon ne l'islam amoon na doole, dañuy dal ci seen kaw. Ndax bu fekkonte ne bu doon ñaari jullit, état yi jullit ñi duñu dox, wàcc nañu l'islam fële, ndax sharia li wax mooy wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitina. Bu fekkee ne benn kuréel dafa jaamaar la beneen kuréel, jullit ñi moomuñu seen bopp, dañoo war a ñëw laaj luñ jotee ak nam demee. Buñ gisee ne ñee nekk ci dëgg, ñi ne ñi nekkul ci dëgg, fekk leen leen mu jeex. Bu fekkee ne bañ nañu, bu fekkonte ne loolu dem na ba ci ñu xeex ak ñoom sax, dañoo war a dal ci seen kaw, xeex ak ñoom ba ñu dellu si. Naka noonu ñaari état yoo xam ne jullit lañu, bu fekkente ne naka tey nii Iran Irak defoon, bu fekkonte ne jullit ñi topp nañu l'islam te am doole, bi Iran ak Irak bi ñu dalee dal dajee, dañuy dikk laaj kii bi ni mu demee, qadiya bi ni mu demee. Buñ ko seetee, ki nga xam ne moo nekkul ci dëgg, ñu ne ko dellu si mu bàyyi, wala bu fekkee ne bàyyiwul, jullit ñëpp àndandoo dal ci kawam. Mooy fa in baxat ihdaahuma ala al-uxra fa qaatilu llati tabghi hattaa tafi'a ila amrillahi. Amma Salman Rushdie moom ci boppam, ni mu defee, dafa am ñu bari ñu ci àndal, te ñim ci àndal dañoo am li ñuy tubaab di wax cheval de bataille, dañoo yàgg xeex l'islam di wut luñ ko xeexee. Yàgg nañoo xeex l'islam di wut luñ ko xeexee. Ñi nga xam ne ñoo bind kii bi, téere bi, du Salman Rushdie rek, mbooloo la mu ko àndal moo xam ne ñu nëbbu lañu. Salman Rushdie nangoo jël, maanaam tawalla kibrahu, nangoo ko signé ne moom moo ko bind. Bi nga xamee ne moom moo ko bind, moom la wax, moo xam ne moo ko bind, leer na ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam te bokkoon kook moom di ko bind, ak ña nga xam ne bokkuñ ca mbind ma waaye ànd nañ ci xalaat ba, ñëpp ci gannaawam la ñuy nekk, te daañu ko protéger. Ñu dem nag ba nga xam ne léegi li nga xam ne Sidna Omar ibn Abdul Aziz ne woon na taxdusu linnaasi aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdathu min al fujuri. Nit ñi yeneen i atte yu bokkul ak yiñ xamoon dana sosu, ñu di leen ko attee ci kem nañu sose ay caay caay ak i njuuj njaaj yoo xam ne ñu njëkk ña xamuñu ko woon. Noonu la ñuy sose ay atte di leen ko attee. Léegi ni ñu leen waroon a attee, jullit ñi ñoo àgg ci lot ak nasax bu tax mënuñu ko. Lot gi ak nasax gi mooy ñaari état yi jullit ñooy xeex ñoom ci seen bopp. Weesu loolu ñu dem ba benn état ay jullit ak yéefar di ca xeex, am ay jullit yu dem di farag yéefar yi. Ñu dem ba jullit ñi l'islam dootu leen tax a def, dootu leen tax a bàyyi, dootu leen tax a jàpp, du leen tax a bàyyi, du leen tax a mer, du leen tax a farag kenn wala ñu fàddiku kenn. Ba loolu xewee la ñu ñemee def loolu. Bi ñu bàyyee nag ba ñu àgg foofu, buñ ko dee dindi, dindi gañ koy dindi nañ ci ànd ak teey wala mu jur lu gën a rëy loolu. Ndax téere bi ñu bind rek amul solo. Lu yàgg-yàgg ñi koy yër di ko gëm mooy ñi contre l'islam rek. Te waa l'islam bu fekkee ne li ñu woote saqaafa, culture bi ñu woote ne am nañu ko, ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo ni ci dëgg, ak lay yi ñu am, ak ñi nga xam ne ñoo newul ci dëgg, jullit ñi li doonoon seen position moo di ñu dëgg ci loolu, xamle lan mooy l'islam, wane force l'islam, wane faiblesse yi ñeneen ñi nekk, wane pour ñu mën a déjouer manœuvre ñooñu nga xam ne dañuy làqu ca gannaaw ndax ragal di fexe ay fexe ak di ko sos, ñu feeñalal adduna bépp ci mbind, wan leen li leen tax a tiit ba ñu àgg ci di jëfandikoo Pexe mu nekk ba ci pexe yu nasax yooyu nga xam ne du jëriñ dara, ndax du tax kenn murtad wala du tax kenn bàyyi lislaam, ndax ki koy bind ci boppam dafa gëmul lislaam. Kon ku gëmul lislaam doyul seede ci lislaam. Waaye nag bi nga xamee ne affaire franc-maçonnerie dafa juddu, noonam bi njëkkoon di noonam moo doon christianisme. Bi ñu demee ba gis ne christianisme mu ngi dellu gannaaw, ndax civilisation occidentale dafa ànd ak moom ba noppi naj ko, naj ko ba dugal esprit critique, ba am na yu bari yu ñu dindi, yu ñu ci weddi, ak yu bari yoo xam ne indi nañ ko ci ay sikk sàkka, ñu xam ne dootu force, dootu boo doole joo xam ne ji mën nañ koo ragal, occidentaux yi mën nañ koo ragal. Ñu gis ne kon communisme yi mooy seen njaal beenu noonu. Ñu dem ba gis ne communisme moom it mu ngi bëgg a nekk lu kadik loo xam ne xalaat doomu aadama dong la woon, boo xam ne dafa juddu woon ci jamono la ko wëroon, la xewoon ci jamono booba ak ci béréb yooya, mu dëgg ca bind loolu. Jamono jooju dañ koy weesu, te yeneen i réew a ngi fi ak yeneen i béréb yoo xam ne bokkul ak béréb ba mu ko bindee woon, dañuy dem ba dépassé ko. Te loolu ñu dem xam ne ñi ngi tàmbali nañ ci, ñu dindi communisme sànni ko fële, nekkatul seen noon, seen noon di l'islam rek. Ñu gis nag l'islam moom mooy benn luy su ñu boonee organisation, su ñu boonee diine joo xam ne day gën a am doole, di gën a yokku, di gën a bari rek. Ñu dem ba gis ne léegi ci kaw suuf jullit ñi 1 milliard ak lu topp lañu. Ñu gis ne mu ngi yokk yokku bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Ñu amum tiit ci ne ñoom ci seen bopp, ci seen réew yi tubaab yi ñu nekk, ñey tuuba ngi bari. Te bu ñu demee ba mu bari ba bari ba bari ba ñu am fa sax soxlawul majorité wala égalité, bu ñu demee ba am fa proportion, maanaam daal lim boo xam ne bari na, la ñu doon def, la ñu doon mënal jullit ñi, la ñu leen daan fexe lépp dootuñu ko mënati, ndax jullit ñi bokk ci ñoom te nekk fa. Fii ñu toll, ku fa tuub da nga koy nëbb wala nga dajee fitna yu bari. Ku jàmbaar rek, ña fa gëm lislaam bari na, waaye ñee am fitu tuub ñu néew la. Ñu gis ne gannaaw loolu jullit ñi jël nañ bari gi ñu bari, ñu dal di tuumaal ne seeni régime moo ko gën a waral. Ñu daal di gis ne ñu ne kon maanaam polygamie ji ñuy fii moo gën a yokk ci ñu xeex nañuy daal di indi ay planning familial ak ay xalaat yu bari ngir xeex polygamie, ndax defe nañ ne jullit ñi dañuy gën a bari ba moom adduna bi moom ko ci seen kaw. Ñu indi yooyu, indi itam yeneen i xalaat yoo xam ne dañu ci nax nit ñi, te day tax maanaam sentiment, maanaam yëgu diine lislaam bi nga yëg ci sa xol ba mu moom la, ba nga xam ne lépp lu lislaam bañ jaral na la jaay sa bakkan, ñuy fexe ba woyofal loolu di ko wàññi ci sa xol ba nga xam ne lislaam bi dootu la jaral dara. Da ngay romb fii, dégg nga, loo xam ne lii lislaam bañ na ko, sa yoon du ca nekk, wala nga romb fii loo xam ne lii lislaam sas na la ci sas woo xam ne da nga caa war a sonn, du la jaral dara, nga dem sa yoon. Nga nekk jullit, ku dul jullit nekk fii, mbooloom jullit nekk fii, ngeen di xëccoo dara, nit ñi duñ seet lu dul relation yi, kii moom laa njëkk xam wala mu laa, duñ seet diine, du leen jaral dara. Ñu xeex loolu, fexe ba dugal loolu ci boppi jullit ñi, ba mu dugg ci seen boppi jullit, ba ñu yemalee état boo xam ne jullit ak bu dul jullit, ba nga xam ne bu leen état bi dul jullit bi lu mu leen def, nga xam ne bu leen defoon lu jar ñu xeex ak moom, la nga xam ne bu leen ko defee ñu xeex ak moom, bu leen ko état jullit bi defalee ñu defee mu jaral leen ñu xeex ak moom. Bu ko defee li ñuy wax solidarité, àndandoo dootul am ci biir jullit ñi. Loolu yëpp bokk ci pexe yi nga xam ne yéefar yi, maanaam ñi nga xam ne dugguñ ci lislaam te am doole saahir, doole biti, ñu ngi koy xeexe lislaam. Ñu dem ba gis ne jullit ñi kat léegi fexe nañ ba féewale leen, amul menn réewum jullit muy ànd ak meneen réewum jullit nga xam ne lislaam a tax, lu dul lu néew, lu néew. Waaye réewum jullit mu mu ci doon nga xam ne yaa ngi woote ne da ngay woo yeneen réewi jullit ñi, di leen jàngal lislaam, di leen xamal, di leen yee, di fa yóbbu say nit ñu di leen jàngal, def yëpp, nga fab sa atan, fab sa xaalis di ko fa yóbbu, di ko fa investir, teewul yaa ngi làkkoo yéefar boo xam ne beneen état wu yéefar boo xam ne lu mu la sant nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, te bu la newoon tàqali ko jullit ñi nga tàqali ko ñoom. Ñu gis ne loolu yëpp seeni pexe la yoo xam ne def nañ ko ba sax na. Ñu dem bàyyi, bañ a bàyyi loolu, topp ci nit ñi yëpp yi nga xam ne ay xalaat yi doomu aadama la woon yoo xam ne nit ñi dañ ko daan def mu mel ne diine, ñu di ko wéyee. Ñu gis ne l'islam dana tax nit ñi duñ ci dugg, ñu wan leen ne wuute dàqantewul ak l'islam, di leen nax ba ne leen mën ngeen caa nekk ba noppi nekk ci seen diine, ne la nag léegi waaye sa diine na yem ci sa biir kër, waaye bu génn ci mbedd mi. Waaw, kooku loolu mooy nekkal genn wala ci jullit, waaye bu nekk jullit dëgg. Fépp foo xam ne fii samp nañ fa daara ji jàngalee l'école, ñu daal di samp ci wetam jardin d'enfants wala école maternelle wala leneen lu mu doon loo xam ne dana xëccoog ñoom xale yi ngir def ci ñoom yeneen yoo xam ne bokkul ak li nit ñi, jullit ñi dëgg bëgg a def ci seen doom. Ñu fexe ba jullit ñi ci seen bopp ñu créé seen bopp ay division yoo xam ne du ñu juboo nañu war a juboo, du ñu ànd nañu war a ànde. Bi nga xamee ne ñu ngi def loolu, jullit ñi seen bopp ñu dal di nekk di maanaam daal nax yi jaar ci seen kaw, ñu na nangoo naxu, ñu nax leen, fexe ba nasaxal leen li ñuy wax aliéné Ndax nit boo ko bëggee moom ba faw da nga koy aliéné. Aliéné mooy lan? Mooy na nga wàññi xelam, wàññi fullaam ak faydaam, wàññi loolu lépp ba du doon doomu aadama dëgg ju mat la mu war a doon, day doon daanaka genn wàll nit nga di ko moom ba faw. Nit ki boo xamee ne boo amee diine, waxtu woo xamee ne am ndaje ngi nii, dana rus a wane ne moom diineem ni moom ci diine sàngam la bokk, wala dana rus waxtu jotee mu ne damay julli ji, ndax ñu ne ko da ngaa tardé. Tardé boobu, baatu retard, tardé boobu ak baatu liberté, droit, yooyu yëpp ay nax la, ay leer la yoo xam ne dañ koy naxe jullit ñi, ndax ñàkk xam-xam gi ñàkk xam-xam ak woyof gi ñu woyof ak nangoo des gannaaw gi ñu nangoo des gannaaw ba nga xam ne dana yàq seen diine. Ñu dellu si diine ji ñu di ko tuddoo di jublu penku, di sëgg ak a siggi, waaye la yéefar yi bëggoon ci ñoom ñu am ko, ndax meloo rek moo tax ko te meloo nañ ko. Julli gi ñuy julli ak woor gi ñuy woor du tee ñu mel neneen noo xam ne nii bokkul ak ne leen lislaam mel lool. Bu ñu demee ba àgg foofu nga xam ne du ñu nopp mukk, te du ñu tekki seen ngemb, lu ñu fexe ci loo xam ne lii luy nasaxal jullit ñi la, wala lu leen di séddale, wala luy woyafal seenu gëm ci lislaam. Bu njëkk dañoo njëkkoon di wax naan l'islam dafay tardé loo nit ki, ndax daal di indi affaire, dégg nga, prédestination ak fatalisme ak yooyu. Booba jullit ñi xëy na amuñu culture bu leen xamal ne bu fekkee ne lii ngeen wax moom ngeen fas, ñu réer ngeen. Bu fekkee ne fasu leen ko da ngeen noo bëgg a nax, ñu dof ngeen, ndax ñun weesu woon foofu. Gannaaw
Du mat na. Jeex na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nan ñaanante.
على قدر صلى الله تعالى وسلم.